Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñu ñuy seetaan seen site bi ñuy wax Tanim TV. Ñu am mbégte tey dalal docteur Khadim Bousso. Ñu nekk fii ci këram tey, fas yéene ko gaaral suñuy laaj, mu gaaral ay tontu, incha Allahu rabbi. Ginnaaw buñ ko nuyoo, siyaare ko bu baax baax, di ko ñaanal fan nu gudd ak wér, waaye di siyaare xalifa général de Mouride Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan Yàlla sàmm ko te wéral ko ba yéeneem ci liggéeyal lislaam, liggéeyal Cheikhul Khadim, lépp mu defe ko nam ko soobee. Tey nag sunu émission yi ñuy def jëmale ko ci màggal ci lan ñëw, ñu ngi ci sunu juróom benneelu numéro, ñu dalal ci docteur Khadim Bousso. Sëñ Khadim, xam naa ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Tey ñu doon sa gan, fas yéene gaaral suñuy laaj. Ginnaaw bu ñu la siyaare bu baax, xanaa ñu bàyyi la nga nuyoo.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah seydina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sëriñ Saaliwu, ñu ngi lay fay nuyoo, di la ndokkeel, di ndokkeel mboolem jullit yépp, di sant Yàlla bu baax a baax, di am mbégte ci ànd ak yéen ci waxtaan wi, incha Allahu taala.
Sëñ Xaadim, ñu ngi lay siyaara ba xam naa gaaralun benn tem sax, waaye yow ku la tudd tudd xam-xam, ku tudd penc mi tamit tudd xam-xam, pencu sëñ Mbàkke Buso. Ñu bëggoon rek ñu waxtaane tey tuuti ci xam-xam, soog cee toftal yeneen laaj yi. Lu ko jiitu, mën na noo xam kan mooy sëñ Xaadim, fan la jaar ba tey ñuy wax docteur Xaadim Buso, di wax imaam Xaadim Buso?
Waaw kay, Sëriñ Saaliw, Xaadim Buso de ab jaamu bu Yàlla bu torox la, bu damm tamit aajo woon ndimbal suñu borom, di sët ci Sëriñ Mbàkke Buso muy suñu maam, di doom ci Sëriñ Géré Buso moom Sëriñ Njaay moom Sëriñ Mbàkke Buso. Sàkkoo xam-xam fii tamit ci Touba, jànge fi alquranul karim, jànge fi lu bari ci xam-xam. Ginnaaw bi it ma génn ay génn yu gàtt ci biir dëkk bi, fu mel ni Louga ak fu mel ni Sadio ak fu mel ni Ndakaaru. Ginnaaw bi it Yàlla def ma dem Arabie Saoudi, jàng fa ba am fa lijaasa, jóge fa it ñibbisiwaat Sénégal, di jàngale fii ci réew mi, waaye di continuer waat di jàngaat en ligne. Ginnaaw ba it dem fi Maroc yoon wu gàtt ngir sàkku jiwaat xam-xam, ñëwaat ci biir dëkk bi tamit. Ginnaaw bi génn dem ca dëkk ba ñuy wax Amérique, wala ca réew yi ñuy wax Amérique, ndax ay réew la. Bañ fa demee it nekk fa di continuer di sàkku xam-xam, waaye di jéem a liggéeyal lislaam ci toolu Serigne Touba. Nekkoon ci dëkk bu ñuy wax Raleigh, North Carolina, mujj gi nekk imaam ci dëkk bu ñuy wax Durham, ci jàkk ji ñuy wax North Durham Masjid, moo xam ay saoudien ñoo ko moom. Ginnaaw bi it ma dem New York, ginnaaw bi ñu ko sàkkoo ci man, dem fa di fa jiite ci kër Serigne Touba ga diirub lu jege 10 at. Ginnaaw ba it ci laa nekkaat, ñëwaat fii ci réew mi, di baagante diggante fii ak Amérique ak ci réew yi nga xam ne réew yi lislaam yi, ngir di jéem a liggéey ci liggéey sàkkul dagan, waaye it di jéem a liggéey ci liggéey lislaam ci xam-xam tamit. Man naan daal loolu mooy résumé jaar-jaar bi.
Léegi ñu kii fii danoo gis ñaare ku fi wax rek ni bi ma bindee kaamil, maanaam ndax sëñ Xaadim daa jaarut foofu.
Waaw, kaamil de jotuma ko bind. Waaye nag lu ñuy xam ci alxuraan rek ak lu ñu ci mokkal rek mokkal naa ko, waaye nag binduma kaamil boo xam te ni dama ko bind di ko jébbale.
Loolu tudd nga lijaasa, fan nga amee doctorat bi?
Maa ngi amee master ci Saoudia. Magistère muy troisième cycle ak doctorat maa ngi ko amee Amérique.
Bu doon laaj lan mooy taxasusu sëñ Xaadim?
Taxasus bi mën naa ni mësta génn dirasat islamiya, ndax ci fiq la. Ñu bari sax boo nee Amérique, dañ naan Amérique moom nu ñu fay jàngee diine. Waaye waxuma sax université islamique yi fa nekk, waaye université yi fa nekk sax, lu mel ne Columbia ak Harvard University, Boston University, yooyu yëpp dañuy jàngale diine.
Am ay département yoo xam te ni dirasa islamique la ñuy jàngale. Waaye man ci université yoo ma fa jàngee it, ay université yoo xam te ay université islamique la. Waaye thèse bi maa ngi ko defee ci dëkk bu ñuy wax Johor ci Malaisie. Waaw, dafa njàng mi ci correspondance la woon, waaw.
Léegi kon ñu waxtaane solos xam-xam rek, ni mu amee solo. Wax naa la léegi ku la tudd, tudd docteur, tudd imam, tudd tamit Sëñ Mbàkke Buso. Ñu fàttali ne xañ na ñi la xamut, waaye yow su ñaari wàll yëpp ci Sëñ Mbàkke la delluwaat. Bu ko defee léegi, xam-xam san solo la am ci maanaam dundu doomu aadama gi sax ak ci biir lislaam? Lislaam lan mooy kiyam dëgg-dëgg, force am buñ ci génnee xam-xam? Yaakaar naa li ciy des dëgg la, am na jëf yu ñu nekk yooyu, waaye xam-xam mooy organiser lépp rek àdduna. Loolu xawma laaj bi jub na wala jubul.
Ah kay, jub na. Waaw kay, Sëñ Saaliw, xam-xam li tax mu am solo mooy fa muy nekk mooy appareil bi nga xamante ne nii moom la Yàlla def ci doomu aadama mu taqale ko ak bàyyi ma, muy xel. Xel, xam-xam ci xel la jëm. Moo tax suñu borom buy wax borom xam-xam yi lay waxal, bu nee borom xel yi lay waxal, borom xam-xam yi la ci jublu. Ulul albaab, lubbu mooy am xel. Albaab mooy pluriel bi, mooy jamoo bi. Ñoom la suñu borom di waxal. Moo tax bi mu seedee moom Yàlla seedeeloo malaaka yi, ñoom la ci teg: shahida Allahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. Kon xam-xam mooy li ëpp solo ci kaw suuf. Xam-xam sax mooy yëkkati doomu aadama. Ndax Seydina Aadama alayhi salaam, xam-xam moo tax Yàlla wax malaaka yi sujjóotal leen ko. Moo tax boroom xam yi di wax ni boroom xam-xam bu ragal Yàlla mën naa gën sax malaaka. Ndax malaaka yi ñoom suñu borom li tax mu sàkku ci ñoom ñu sujjóotal Aadama mooy wa allama Aadama al asmaa kullaha summa aradahum ala al malaaka fa qaala ambi'uuni bi asmaai haula in kuntum saadiqin. Ni Yàlla laaj malaaka yi ni leen, ndax tax mu laaj leen mooy ñoom malaaka yi bi Yàlla bindee Aadama dañ ne ko atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, dangaa nar a indi ci kaw suuf ñoo xam ne dañ fiy yàq. Mun leen inni a'lamu ma la ta'lamun, xam naa lu ngeen xamul. Xam-xam la jëfandikoo kon moom Yàlla. Inni a'lamu ma la ta'lamun. Boo xam ne loolu mooy sharaful ilm, ndax Yàlla da koo jël, Yàlla da koo jël, maanaam Yàlla da koo jël kii ko ci boppam, laaf ko ci boppam. Laaf gim laaf xam-xam ci boppam day wane teddu xam-xam. Kon malaaka yi wax ko, mu wax leen loolu. Ginnaaw bi mu laaj leen, tontuwuñ, ñu ñàkk xam-xam. Mu laaj Aadama, Aadama tontu, am xam-xam. Wa allama Aadama al asmaa kullaha summa aradahum ala malaaka fa qaala ambi'uni. Bi Aadama tontoo, mu leen kon yéen ginnaaw Aadama tontu na, gënee na leen xam-xam, kon sharaful ilm, kon sujootal leen ko. Kon day mel ni xam-xam mooy yëkkati aw nit. Fal ilmu yarfau baytan laa imaada lahu wal jahlu yuxfidu bayta al ilm izzi wal karami. Xam-xam day fekk néeg bu suufe mu yëkkati ko ba mu kawee, waaye fekk néeg ne réer day fekk néeg bu kawe mu suufeel ko ba mu daanu. Kon mën nañ ne xam-xam ci lislaam, comme ni nga ko waxee, buñ ci génnee xam-xam lépp day jeex. Ndax al imaamul Buxaari rahimahullah ci saxiixam dafa wax ni baab al ilmu qabla al amal. Lii de ab bunt la boo xam day jàngale xam-xam njëkk a jëf. Daal di indi faalam annahu laa ilaha illa allah. Nga xam aaya jooju dafa tarjumaane. Borom xam yi foofu dañuy wax ni Buxaari ku dégg fiq la. Ndax baab al ilm qabla al amal bunta ngi nii boo xam te ne day wane ni ndekete xam-xam moo war a jiitu jëf.
War a jiitu, waaw.
Moo tax Sëñ Tuubaa di wax naan ku jëf ba pare ñu laaj la jëf ja foo ko teg nga ni xawma ko, jëf jooju amul solo. Moo tax kon xam-xam mooy giide jëfi doomu aadama, ndax ci xam-xam la nit di sukkandiku ngir mën a am yéene. Te yéene mooy ràññeele jëf yi. Tey bu ma doon julli tisbaar ngay julli takkusaan, kenn mënta xam ñun ñaar julli gi luut ci waxtu yi lañ ko mën a xamee. Waaye tey bu ñu doon fay ay julli nii, ngay fay tisbaar may fay takkusaan, mën nañu julli ba àggal ñëpp jàpp ñoo ànd ci julli gi wala ñoo bokk ñu doon julli, waaye yéene moo ko tàqale. Moo tax kon ñaari nit nii di julli, kenn ku nekk julli na sa morom jullee lépp normal, ñu pare nangul kee nangul kii, ndax kii yéene wut. Te yéene jooju nag xam-xam moo koy taaral, moo koy rafetal, ndax moo koy ràññee ak jëf yi tamit. Kon mën nañ loolu Sëñ Saaliw day firndeel importance su xam-xam ci jëfi doomu aadama ak ci lislaam, waaw.
Jërëjëf, yaakaar naa laaj bi leer na lool. Kon daal boroom xam-xam, daanaka boroom xam-xam day wax ne boroom xam-xam daanaka mënoon na xaw a doon yonent sax, daanaka xawoon na ko doon.
Dama ne da ñenn ñi dañuy wax ne boroom xam-xam daanaka xaw na doon yonent tuuti.
Waaw.
Xaw na koo doon ginnaaw ñoo al ulamaa. Waaw, daanaka xaw na doon kii. Léegi xam-xam ci yan kanu lay tegu? Maanaam lan mooy arkaanu xam-xam? Ay kii am xaw ma laaj bi ni ma waxoon léegi baax na wala baaxut. Waaw.
Waa kay sëñ Saliou, ponk yi nga xam te mooy moo lal xam-xam moom nga wax. Daa am lu ñuy wax xam-xam, am lu ñuy wax sàkku xam-xam.
Tolob.
Waaw, bu dee sàkku xam-xam moom, kenn yi ko lal mooy jox ko léppam, mu jox la tuuti ci moom. Jox ko léppam nag mooy foo toll nga ne ci. Nekk gañ ciy nekk it bokk ci li ci dimbali nga koy tënk. Ndax waykat ba nee na woon al ilmu saydun wal kitaabatu qayduhu. Nee na xam-xam ab rëbb la bu ñuy dàq ci àll bi, waaye bind moo koy tënk. Nee na kon boo bëggee sa rëbb nga jàpp ko téye ko, nee na nga ko bind. Moo tax li nga laajoon léegi ci bind kaamil ak beq yi moo tax mu am solo ci mën a téye alxuraan karim.
Waaw, dëgg la, dëgg la, moo tax.
Kon day mel ni kon ponki sàkku xam-xam moom bi ci jiitu mooy nga jox ko sa lépp. Ñaareel ba mooy ñime bind. Ñetteel ba mooy ñime liir. Tey dugg ci ummahatul kutub, ci ndeyi téere yi. Te moytu internet ak gëstu bi, gëstu ci internet, tey dellu ci téere yi. Ndax boroom xam-xam yi dañuy wax ni li tax téere am solo, tey boo doon wurub xadis ci téere, da nga romb 10 xadis yoo xam ne taxu la woon a jóg. Waaye bu dee ci internet bi moom da ngay bës xadis bi nga soxla rek mu indil la ko. Te mën naa am sax ka ko bind ab yahud la wala ab nasaraan yi, te mën na caa bokk loo xam te nii mën na laa gaañ bu ëllëgee. Kon loolu ci am solo la. Waaye bi ci ëpp solo nag mooy am ku lay jàngal. Dañuy wax ne xam-xam deesu ko jàngal sa bopp. Moo tax waaja dafa dig soon rek ñu bind muy jéem a jàngal boppam. Dem ci téere gis ab saqta bu ci am, ñu bind alxabatu sawda shifaun li kulli daa illa saam. Xabat sawda day faj feebar yëpp ba mu des faatu. Daaja toq ci ñu bind alxayatu sawda, beneen tomb am ca xabba gi ñu def xayya. Mu liir ko jaan ju ñuul, mu dem jël jaan ju ñuul baxal ko naan ko daal di faatu. Kon ndekete maanaam jàngal sa bopp risque la ci xam-xam. Risque ci xam-xam. Xam-xam nag suñu saali ponk yi mooy xam-xam bu nekk daa ami ponkam. Waaye bu dee xam-xamu diine moom bu ñu ko waxee ñaari xam-xam yii moo ko lal. Li ñuy wax al fiqhul akbar ak al fiqhul asxar. Al fiqhul akbar mooy fiq bu mag ba. Mooy pas-pas yi. Mooy pas-pas yi. Moo tax al imaam Abu Xanifa mu taalif benn téere tudde ko al fiqhul akbar. Te fekk pas-pas la ñuy jàngale. Moo tax yàlla yonent bi sax wax ne man yuridillahu bi xayran yufaqihu fi diin. Ku yàlla bëgg ci yow aw yiw dalay déggloo diine. Kon diine ay xaaj la. Am na yoo xam ne ay ilaahiyaat la, muy pas-pas yu jëm ci yàlla ak yonenteem ak yu mel noonu, li ñuy pas ci xol. Am yoo xam ay jëf la yoo xam te ni ci jaamu yàlla yi la nekk, lu mel ne ay jullee yu mel noonu. Am yoo xam ni ay jëflante la, muy lu mel ni ay jaay ak jënd wala dëkkandoo, jëflante nit ñi seen biir. Yooyu yëpp ay xeeti xam-xam la yoo xam te ni li koy jàngale, lenn li koy jàngale mooy tawxiid, yeneen yi koy jàngale mooy fiq. Waaye bu yooyu yëpp amee nag, la koy rafetal di ko jàngale mooy al ihsaan, te mooy tasawuf. Kon day mel ni kon xam-xam am na bunt boo xam te ni ci wàllu pas-pas la jëm. Wàllu pas-pas nag boo ci demee ay école ñoo fa nekk. École yi ci gën a siiw ñetti école la. Mooy al maturidiya ak al ashaira ak al salafiya. Ñoom ku ci nekk sa école nga yor boo xam daa am noo gisee mbiri suñu borom. Bu fekkee maturidiya la, ñoom dañuy wax ne ñun dey melo yi ñëw ci ñu koy tuddal suñu borom, te buñ ko firee mu nuru melo doomu aadama, dañ naan dañ koy tafwit, maanaam dañ koy yóbbu ni yàlla rek moo xam lu mu ci jublu. Bu yàlla nee loxo, ñu ni ah, moo xam lu mu ci jublu. Am ñu ñuy wax al ashaira, Abul Hasan al Ashari radiyallahu ni sibtuhu Abul Hasan al Ashari moomu, ñoom dañoo wax ni dañuy ta'wil, maanaam bu ñu gisee melo woo xam te ni dafa nuroog melo doomu aadama dañ koy ta'wil. Loxo ñu ni déedéet kàttan la, yàlla day wàcc ci guddi gi, ñu ni dee yërmande mooy wàcc, kooku mooy ta'wil. Am ñoo xam te ni dañuy def li ñuy wax ni ñoom kat bu ñu nee loxo ñu ni ñoom daal loxo la.
Loxo la.
Loxo la, yàlla xam na mel ak na mu yell ci moom, waaye loxo rek la. Léegi nag école yooyu bu ci nekk am nga say lay yu dëgër dëgër. Ala kulli xaal damay jàpp ñoom ñëpp ci ahlu sunna wal jamaa lañu bokk. Waaye tey werante yi moo ci bari ak coow yi ba ñuy génne ñii ci lislaam, te fekk ay école la rek, comme nii fiq amee ay école. Boo ñëwee ci wàllu fiq it, comme ni ma la waxee, école yu baree baree bari la. Li ci gën a siiw mooy ñeenti école yi ñi ñu xam ni bi Malikin dil masaya Shafii Abi Xanifatin Ahmad al Mahmudi yàllaahu.
Mooy ñoom it li ñuy jàng mooy jëfi doomu aadama yi, jëfi mukallaf yi, lan mooy seen atte, lan mooy atte jëfi mukallaf yi. Juróomi atte rek lay doon: imma lu war, wala lu araam, wala luñ sopp, wala luñ sib, wala lu dagan. Jëfi doomu aadama yépp ci juróomi cercle yooyu lay nekk, du ko génn. Loolu mooy fiq. Boo demee ci tasawuf tamit, moom mooy rafetal jëm ci Yàlla, maanaam fexe ba foo nekk nga am li ñuy wax darajatul muraqaba, nga xam day mel ni yow yaa ngi toog ak suñu Borom subhanahu wa taala, yaa ngi koy bàyyi xel ba lépp looy def rek moom nga cay xool. Moo tax Alqaadi Iyaad bi ñu ko laajee nan la nit dafa mucc ci ngistal, loolu la wax: dañuy tarkul amali li ajli naasi riya, wal amalu li ajli naasi shirk, wal ixlaasu an yuaafika Allahu minhuma. Bàyyi dara ngir nit ñi, nee na ngistal la, def ngir nit ñi bokkaay la, nee na ixlaas mooy Yàlla musal la ci ñaar yooyu. Loolu nag ixsaan moo koy taxqiq, maanaam ixsaan moo koy réaliser nit ki, mooy rafetal. Moo tax Sëñ Tuubaa fu muy bindee di tasawuf, baabul ixsaan ci la koy jàngalee. Kon lii mooy maam globalisé ponki xam-xam yi nga xam te ni tey bu ñu ci delloo mën a dimbali suñu bopp, dimbali waale doomu aadama yi tamit, suñu Saaliw.
Ñaari addis a ngi ni yoo xamante ni am na ñoo xam dañ koo ràggal. Yonente bi nee na ngeen sàkku ji xam-xam ba Siin.
Siin.
Waaw, ñu wax talabul ilmi ala faradatin ala kulli muslimin muslimaat. Ñu wax ne tëggiinu addis bi, ndax ràggal nga ñaari addis yooyu yëpp wala?
Waaw, ñaari xadis yooyu boroom xam-xam yi wax nañ ci utlubul ilma walaw bi siin wala fi siin. Ñaar yëpp day ñëw, waaye boobu moom ràgg na. Xadis boobu moom mu xadisoon yi wax nañ ni am na lu ca nekk. Am na ñu ko def xadis daif, am na ñu ko def mawdu. Ñi ko def mawdu, fi ñu gën a sukkandiku mooy ittiraab bi ci am. Ittiraab bi mooy maanaam siin, baatu siin ci boppam, est-ce que jamono yooyu amoon na? Est-ce que amoon na ñu ko doon woowee siin ci boppam? Ku ne xam na ne dëkk yu bari amoon na, waaye est-ce que ci tur woowu China amoon na noonu? Ala kulli xaal, xadis boobu moom wérut. Amaa nag talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima, xadis boobu moom wér na, ndax mi ngi ci sunan. Xadis la boo xam borom xam ni sukkandiku nañ ci, tax dafa dëppoo tamit ak li Alxuraan indi, dëppoo tamit ak li nga xam te ni moom la ahadis yi des indi. Waaw, ndaxte ci yonente bi alayhi salaam, maanaam sàkku jëlee xam-xam dem donte ca Siin la, donte ca Siin la, mënees na koo dégg, mënees na koo dégg boole kook ahadis yi wax ni sàkku xam-xam moom, maanaam wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ila rasulihi, foo mën a génn, foo mën a dem rek, boo fa sàkku jee xam-xam rek, maanaam xam-xam la. Waaye ala kulli xaal, li am solo mooy dëkk yi waroon yonente bi alayhi salaatu wasalaam, te boobu moom moo nekkoon, moom yonente bi moo nekkoon mahdul ilmi, xam-xam ci moom la woon balle di génne. Kon nan la yebale ay nit naan leen dem leen ba Siin sàkku ci xam-xam, te moom mu nekk Madina, te moom mooy balluwaayu xam-xam? Ishkaal boobu la ci borom xam yi indi.
Tëggiinu addis bi nga la wax, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimaat, ndax tëggin wi ni ko Waaw.
Ni ko waxee ci arab. Aha kay, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Lu wér a wér a wér la. Xëy na faridatun mooy jaaxal ñu bari, ndax talab nekk muzakkar, farida ñëw nekk mu annas. Loolu dagan na ci fiq, dagan na ci naxu.
Ci naxu.
Talabul ilmi faridatun. Waaw, man mën naa wax fardun, mën naa wax farida, ñaar yëpp ndax dañuy wax fardun di wax farida. Ñaar yëpp ay masdar la, ay asma la yoo xam te ni dagan na ci naxu ñu waxee ko noonu.
Ak muslimin muslimaat.
Ala kulli muslimin wa muslima, ci bépp jullit bu góor ak bépp jullit bu jigéen. Loolu it Sëñ Tuubaa sax firndeel na ko. Am na ko mos ñëw ci moom, mu ko ndax am nga doom? Mu ko am naa ko kay. Mu ko fu mu toll? Mu ko bu doon góor dama ta dal alxuraan. Mu ko ba muy jigéen nag kon.
Muy jigéen.
Muy jigéen. Kon sàkku xam-xam ci góor ak ci jigéen ñëpp la war. Moo tax saxaabiyaat yi dañ daan jàngale. Seydina Aïcha daan toog ci jàkka ji di jàngale. Seydina Ummu Salama tamit même chose, daan jàngale ci biir jàkka ji.
Léegi bu nu génnee foofu, doctorat yi ñuy wax ak yooyu, martaba yooyu, professeur, doctorat ak yooyu, nattuwaay yooyu, ndax nattuwaay la boo xamante ni am na benn maanaam wee tey ci dëgg-dëgg ni ñu koy natte nii rek, ak ñi nga xam ne sun mag ñi daaw nu dégg loolu, tey ñuy dégg loolu, ndax mooy différence bi ak?
Sëñ Saaliw, laaj nga laaj bu am solo, te mooy dàkkental yi ñuy dàkkantalee nit ngir xóot gum xóot ci xam-xam. Ba ni diw am na doctorat wala am na magistère wala am na oustaz docteur wala yu mel noonu. Yooyu ay asma la, ay tur la. In hiya illa asmaun sammaytumuha antum wa abaukum rek, ma anzalallahu biha min sultaan. Mënee su koo dàq, waaye nag nekkul ni mooy raaya bi. Te it gàllankoor na lu bari. Ndax li tax mu gàllankoor lu bari mooy ku nekk jàpp nga ni man kat bu ma xasee am doctorat, maanaam àgg naa ca plafond ba ci xam-xam.
Kenn waratuma weddi, waratumaa dem ci kenn di sàkku ci xam-xam, waratumaa dem fenn. Te imam Shafi rahimahullah, bi mu jógee ba jàpp ni am na xam-xam, ba waa Makka woo ko ñu kaay jàngale ci Kaaba gi, dafa ñëw ci yaayam ni ko: "Yaay de, waa Makka nee ñu ma ñëw jàngale ci Kaaba gi." Mu ko: "Ah, lor nañ la de." Mu ko: "Ah, am naa xam-xamu waa Sham, am xam-xamu waa Irak, am xam-xamu waa Makka, Xijaaz." Mu ko: "Demal, des na Madina, demal Madina nga jëli xam-xamu waa Madina, demal ca Malik nga jàngi ca moom." Solal ko manto, histoire bu yaatu, mu dem ci imam Malik jàngi fa. Ala kulli xaal, ay diplôme xëy na ay nattuwaay la yoo xam te nii nattuwaay xam-xam la yoo xam te nii xëy na buñ nee diw am na doctorat, ay borom xam-xam yu mag a mag ñooy toog xool lim bind bu fekkee bind la, wala xool lim jàng bu fekkee classe la, daal di koy nattu, daal ne kii kat jox nañ ko darajay doctorat ju tolloog nangam ak nangam, très bien wala bien wala excellent, mumtaz wala yu mel noonu. Loolu nag boo seetloo sax, buñ la ko joxee ba pare, dañ lay wax ni la ñu ngi lay dénk ragal Yàlla, waaye ñu ngi lay dénk tamit taxawal xam-xam. Ñaar loolu lañ lay wax. Nga xam te ni foofa yow war ngaa jàpp ni mooy sa tàmbalikaayu gëstu ci xam-xam. Ndax dañ naan la yow dugg nga cour des grands pour gëstu xam-xam. Baaxees nga léegi. La preuve mooy bu amee doctorat, bu fekkee ci université yi la, oustaz doo nekk oustaz kursi yi, da ngay nekk oustaz musaahid, maanaam maître assistant ngay doon ci début bi. Waaye say gëstu nag, say gëstu ci xam-xam, di bind ay téere, mooy tax nga dem ba nekk oustaz docteur. Xam nga fii bu ñu nee oustaz rek fi ne, ñu bari dañuy jàpp, mais oustaz fi ne moo gën a kawe docteur.
Ah, moo gën a kawe.
Moo gën a kawe docteur fi ne, ndax bu ñu nee oustaz docteur mooy kii moom léegi àgg na ci plafond ba, agrégation.
Ah, c'est vrai.
Mooy oustaz docteur. Donc gàllankoor lu baree bari, ndax léegi tax na ñuy xeeb borom xam-xam boo xam te ni moo raw ñëpp. Gisoo am na borom xam mag bu nekk tubaab bu ñuy wax ustaazu dakaatira, maanaam ki jàngal docteur yi, suñu as jaxate. Noonu la ko nit ñi wooye, parce que ñu jaar jàngal la ñu bari, ñu dem ba mujj nekk ay docteur. Suñu Siri Bousso Moulay ustaazu dakaatira la, jàngal na docteur yi. Man mii di wax ak yow, jàng lu ma xam ci moom la xamee ñeneen ñeneen. Waaye misaal ma la ci jox rek. Am nañ koo xam te ne tey ci misaal sëñ Cheikh naam suñu Siri Bousso fi ne nii mën naa ni licence la am. Te mën naa ni gisuma ci Gédé wala ci Touba koo xam te ne nii mën naa taxaw nattoog moom ci xam-xam. Wa ma shahidna illa bima alimna wala taktumu shahada wa man yaktumha fa innahu athimun qalbuhu. Man mii wax naa am naa doctorat, du ma discuter moom ci xam-xam, ndax xam naa ni Yàlla may na ci xam-xam.
Ci jëmmi xam-xam wala jëmmi xam-xamu fiq ak wala?
Waaw, jëmmi xam-xamu fiq kon. Waaw.
Moom nga du discuter.
Waaw, ndax xam naa ni delluwaay la bu mag a mag a mag ci xam-xam. Waaw, delluwaay bu mag a mag la ci xam-xam. Sëñ Cheikh Bousso suñu Alaaji Ndumbe ci delluwaay yi gën a mag tamit ci Touba la bokk ci xam-xam. Waaye gis nga maanaam tey docteur rek nangam la ñuy wax, maanaam bu ñuy invité sax dañ naan nañ invité docteur nangam.
Ndax
Te fekk maanaam am na ñu leen raw foofu, waaye nag du tax ma ni docteur yi amuñu xam-xam wala baaxuñu. Cheikh Mouhamadou Amine Chinqiti dafa am benn bis mu toog ak xam nga égyptiens yi ma nee tooñ rek. Ñu toog noonu ci borom xam yëpp toog. Waa ji présenté ñëpp daan docteur diw, docteur diw, docteur daal ni ko: Yow ban diplôme nga am?" Cheikh Mouhamadou Amine ni ko: "Shahadati an laa ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah. Sama diplôme mooy shahada laa ilaha illallah." Téere bii moo ko taalif. Mi Shinqiti moo taalif téere bi, Adwaul Bayaan fi idaahil qur'aani bil qur'aan. Te moom bi mu faatoo yàggut, ay 2000 nangam rek la faatu, 99, 80 nangam la faatu. Jàpp 90, 99 yooyu du sori, astaghfirullah, ci 80 yi daal la faatu.
Ci la faatu.
Te yaakaar naa ni borom xam yu njëkk yu jiitu ya ñu bari dañoo jàmm ci la bokk. Donc gëstu ak xam-xam, xam nga xam-xam suñu saar yi dafa bari.
Waaw, daa bari.
Fi ne xam-xamu fiq rek, xam-xamu fiq 17 xam-xam la. Am na ñu ne ëpp na ko. Xam-xamu fiq dong.
Fiq rek.
Waaw. Maqaasid ci la bokk, qawaxid ci la bokk, usul ci la bokk, maanaam xam-xam yu baree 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 bari yoo xam te ni dafa làmboo ci biir xam-xamu fiq, ashbaah wa nazair, nga xam yooyu fekk péegoo ko mënoo nekk ab faqih.
Te pourtant yéen, sëñ Xaadim, nga baal ma, yéen ñiy génn nii, yéen du ngeen indaale xam-xamu fiq, ay xam-xamu naxu ak xam-xamu yeneen ak yu bari rek ngeen imee ak addis ak yeneen, xañ na sax lu, waaye du ngeen indi addis sax xaw na jëm ci fiq moom, waaye nag du ngeen indaale xam-xamu fiq. Lu tax loolu? Lu tax ku ci dem ne rek ci beneen kii nga doon def sëg?
Waaw, loolu ça dépend ci ki aji génne ji rek, ndaxte boo génnee di jàngi ay faculté yu bari moom am yu bokkut. Ci misaal, man may dem di jàngi, am na benn war xam bu mag a mag boo xam te ni ma ko waxee damay dem, dafa ni ma: "Xam naa ni boo demee luxa ngay jàng, ndax gis naa ni da ngay way, Te Yàlla may na la ci fiq, ci luxa. Waaye bis boo jàngul fiq da nga ko rëcc, ndax sëriñ Sëriñ Mbàkke Buso boo ñibbisee kenn du la laaj naan la i'raabal ma kaana wa axawaatuha, ci fiq lañ la laaj, waaye rëccu ma ko. Ma demee ba docteur bi ne ma ban faculté ngay dugg, ma ne ko charia. Ma ah, ma ne ko charia. Fekk man daa ay way moo tax ñu jël ma foofa. Waaj dafa jaaxle ne ma charia, ne ma maanaam dangay tànn ñetti yoon. Mu ma ixtiyaar awal, ma ne ko charia. Saani, ma ne ko charia. Saalis, ma ne ko charia. Sama tur génn charia. Bi mu génnee ñëpp dañu koy waxtaanee naan sa waay ma nga charia. Waaye rëccu ma ko parce que charia fiq la ñuy jàngale, fiq muqaaran, fiq boo xam te ni ci mazahibul arbaa doo ci yem sax, waaye yeneen mazahib yi nga xam te amatul sax da nga koy jàngale. Donc kon kii génn jàngi moom mooy tànn rek, bu fekkee fiq la jàng, bu ñëwee dina indaale fiq.
Damaa xamul seetlu boobu am nga ko ci li may wax nii wala amoo ko ci. Seetlu boobu ma seetlu nii wala yeneen seetlu ko ne boroom xam-xam yi génn jàng bitim réew duñ indaale xam-xamu fiq.
Waaw, loolu.
Dama ne seetlu boobu est-ce que am nga ko ci laa wax yow, comme ni ko nit ñi di kii yooyu, amoo ko ci?
Waaw, mel na ni xam nga diggante majalis ak école, ni ko benn borom xam misaale woon rek. Nee na majalis kese bu àndut ak école day mel ni tabax boo tabax ak ciment ba mu dëgër, waaye raaxoo ko, penturoo ko. École kese bu àndut ak majalis daa mel ni tabaxu ban boo tabax, raax ko, def ko yëpp, waaye boo laalee mu daanu. Boo boolee ñaar yëpp nag ngay am tabaxu ciment bu dëgër buñ peinture, raax ko, def ko lépp. Donc am na comme ni ma waxee rek, ci ça dépend ci ñuy génn rek. Boo gisee ñuy génn ñu bari ñëw ci ñoom duñ dégg fiq wala dara, xëy na mën naa am seen ñàkk gëstu la. Ndax it université da lay wan ni ñuy sàkkoo xam-xam. Waaye du xam-xam.
Du xam-xam.
Déedéet, université suñ saa kenn du ci jàngee xam-xam. Buntu yi ubbi xam-xam lañ lay jàngal.
Ah, Yàlla lay jàngal.
Waaw, ni ñuy gëstoo Waaw, ni ñuy gëstoo.
yi nga war a jaar ak. Waaw.
Maam wan lañ la téere diw sàngam, téere mi ngi ko taalif année sàngam, mi ngi ko taalif ci nangam nangam la ciy wax. Boo bëggee xam xam-xamu sàngam, nangam téere sàngam ngay jàng. Manaahijul bahs lañ lay jàngal ci université. Yoon yi ngay jaar pour taxsil, pour am xam-xam. Waaye université moom kuy xaar ba dem fa doo am xam-xam. Doo am xam-xam. La preuve mooy ñi nga xam te ni dañuy nekk ci sama classe gi ñun. Biñ nekkee foofa, ñëpp ci ñun daawuñu réviser suñu dars, suñu durus. Dañ daan dem ngoon gi, dañuy dem xaram ci jumaa ji Yonent bi di sàkku ji xam-xam ci siyoox yi. Nga xam dañ daan reetaan naan yéen da ngeen yebaate, seen leçon yi nekk fi jàngu leen ko, dem di sàkku ji xam-xam ci siyoox yi. Waaye rëccu wuñ ko. Rëccu wuñ ko ndaxte li tax mooy li ñuy jàngale ci université moom neex naa jàll, parce que jàll examen dafa yomb. Boo toogoon ba ñu suba examen nga dem muraajaxa rek da ngay daal di jàll. Waaye nag bu ëllëgee nag lañ leen laaj ci examen képp ngay xam, waaye doo xam xam-xam boo xam te ni da nga ko doon jàng. Donc di lire ak di gëstu ak dem ci machaayix di ixtikaak, li ñuy wax ixtikaak, nit day ñeme téere. Ñeme téere lu am solo la. Maam li fekk yaa ngi ñeme téere rek, nga xam ne buñ la yeewee sax, téere bi sa wet lay nekk. Boo tiitee sax ci masala yi ngay dem. Nga xam ne balaa sa nafsiya baax, balaa kontaan rek ñu ci masala yi. Maam bu boobaa maam loolu di nga mën a indaale xam-xam bu wér a wér. Waaye bu fekkee da ngaa dem nag, te am na ñoo xam ne bu ñu demee tamit duñ jàng fiq, dañuy jàng yeneen taxasus, ay adab, way yu mel noonu. Yooyu nag boo ñëwee fii, wax dëgg Yàlla, di nga am na ñoo xam boo waxtaanee ñoom di nga confortable, di nga kii. Waaye tey bu ñu la joxoon tam la traité ko ci fiq wala dara, problème day am. Te it fi ne nii ñun li ñu gën a aajowoo mooy loolu, mooy lu jëm ci wàllu fiq ak xadis. Moom mooy gën a aajowoo fi ne nii.
Jërëjëf sëñ Xaadim. Mbokk yi nii seetaan, ñu dalal sëñ Xaadim Bousso, docteur imam, ñu dalal ko tey. Gis ngeen introduction bi ñu waxtaanee ci xam-xam. Xam naa ñu ngi bëgg a tëj bunt boobu sax pour bëgg a ñëw. Xanaa benn laaj rek ci bayitu sëriñ bi. Sëñ Tuubaa di wax ne sama jihaad mooy xam-xam. Mu jihaad mooy xam-xam. Beneen bi ma koy tëjee, dama bëgg nga boole ñaari yëpp. Fi maanaam fal ilmu laa bi kasarati riwaaya, fal innahu nuurun diraaya. Loo ma mën a xam jàngal ci bayit yooyu, ci comme ni ma ko déggee, mel na lu xaw a contradictoire.
Waa kay, inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqaa. Sëriñ bi daa wax ni man kat yéen ñi wax damay jihaad, dëgg la, seen jihaad boobu ngeen ma tuumaal dëgg la, waaye nag jihaatuma ci yëkkati ay ngànnaay, waaye damay jihaad ci xam-xam ya ak ragal Yàlla. Xam-xam ya moo tax ma doon wax sànq naa ne xam-xamu fiq rek boo ko doon xool, ay xam-xam yu bari moo ko composé. Boo demee ci xam-xamu usul, ay xam-xam yu bari moo ko composé. Boo demee xam-xamu luga, ay xam-xam yu bari moo ko composé. Donc xam-xam yooyu nag la wax ni moom ci lay jihaad. Moo tax mu bind ci xam-xam yooyu, formé ci ay nit. Firnde jihaad gi rek mooy nit ñi ci formé. Borom daaru, suñ Daam Abdourahmane Lo, suñ Mbàkke Buso, ak ñeneen ñi nga xam te ni moo leen yar, ci commencé njabootu boo xam gi nga xam te ni moo leen jur. Ñooñu ñëpp nga xam ni mu leen formé ci xam-xam ak niñ mel nekk ay crack, nga xam ne boo liiree di suuru suñu Modou Moustapha, da nga naan xam-xam fii la yem. Boo gisee suñ Fàllu ba muy way, ngay li gis ay wayam, da nga naan xam-xam fii la yem. Nga xam te ni Maqaamatul Xariiri bokkoon na ci ñi nga xam te ni ñoo ko mokkaloon ci Sénégal, Cheikh Mamadou Fadal. Donc loolu mooy day jihaad ci xam-xam yi moom Sëñ Tuubaa. Waaye nag comme bayit yi nga mujjee wax mooy Al ilmu laa bi kasri riwaaya.
Fal ilmu.
Ko amul contradiction. Li tax amul ko mooy maanaam fële day waaye ni kuy jihaat, jihaat ci xam-xam lu am solo la ak tasaare xam-xam. Moo tax mu def Tuubaa muy dëkk boo xam ne dëkkub tasaare tafahum la ak taallum. Waaye fii nii mu bëgg a wax ni xam-xam nag lu mu baree bari, loo bari bari loo mokkal, li ëpp solo mooy nga xam ni maanaam nett li ak wax ju bari amul njariñ ci xam-xam. Li ci am solo, xam nga lan la? Mooy am leeru xol ak diraaya. Xam nga riwaaya daa am lu ñuy wax riwaaya, am lu ñuy wax diraaya. Riwaaya.
Waaw, fal ilmu laa bi kasi, déedéet, nu mu kasri Annama
Laa bi riwaaya. tafawutu bil ilmi wa diin yakunu fasbira.
Fasbira, waaw.
Waaw, waaye fal ilmu laa bi kasri riwaaya. Moom riwaaya mooy diw nee na, diw nee na, diw nee na. Lu ñu la wax rek nga ni ah, loolu de aaya bi li lay wax, hadis bi li lay wax, xam ba xam sax loolu xam-xam la.
Waaw, xam-xam la, waaw.
Waaye est-ce que dana ànd ak diraaya? Diraaya mooy nag jotu xol, nga xam ne xam-xam bi daa dugg sab xol ba jaxasoog sa deret.
Waaw kay.
Nga xam te ni yow da nga koy practice, da nga koy pratiquer.
Salaam salaam.
Mooy qiraa ak tilaawa rek. Qiraa mooy nga liir nii rek, tilaawa nag mooy ngay liir te li ngay liir nga koy jëfe, nga koy jëfee. Yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaaba wal hikmata. Mooy waral loolu. Waaye waxlam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira wa bihima yafdulu man qad fadula laa bintisaabihi liman qad yatala. Nee na xamal ni mbindeef yëpp seenum xëccoo, seenum njëkkante, maanaam ci xam-xam ak diine lay nekk.
Masha Allah.
Waaw, fi ne boo déggee loolu, comme li nga wax, laaj bi ñëw nga wax. Laaj bi ñëw nga wax, ndaxte li nga wax mooy moom dalaa waxoon ni la xam-xam kat du ay riwaaye yu bari ak mokkal gu bari, déedéet, waaye leeru xol la. Fii muy la dem leen xëccoo ji xam-xam, njëkkante ji xam-xam. Am na feneen sax fu mu wax ni yaa ma'shara shabaab in xiftum xajal faqaddimu ta'alluma ala amal, bu ngeen ragalee gàcce diir leen xam-xam.
Waaw, wallaay.
Kon ma ngay sàkku, ma ngay wax fee ni sàkku leen xam-xam nu mu gën a baree baax na. Fii mu ni déer xam-xam bu bari ba mu njëriñ de. Lu ci am njëriñ dëgg mooy diraayatul xal bi, xamuk xol. Amul contradiction. Parce que li tax amul mooy maanaam Iblis moo ëpp xam-xam ñëpp, waaye arafa wan xarafa, daa xam ba pare jàdd.
Masha Allah,
Kon xam-xam buy réeral nit ak bu koy jàddal amul njariñ. Waaye xam-xam dëgg-dëgg lu mu bari bari, lu mu gën di bari, boroom di gën a jege Yàlla, di ko gën a ragal. Xam-xam dëgg lu mu gën di bari, boroom di gën a ragal Yàlla, di ko gën a jege. Waaye boo gisee boroom xam-xam boo xam te nii ragalul Yàlla wala jëfewul xam-xamam, xamal ni kooka xam-xam booba maanaam nekk dugg ci ab xolam, amul diraayatul xal bi.
Waaw, dëgg la, dëgg.
Moom la Yàlla misaal ci nii ñaari misaal. Benn bi ahazakumullah ci mbaam la ko misaal, benn bi ci xaj. Kamasalil ximaari yaxmilu asfaara.
Wallaay ndeysaan.
Benn bi fa masaluhu kamasalil kalbi in taxmil alayhi yalhas aw tatrukhu yalhas. Waaw.
Léegi Sëñ Xaadim, ñu ngi kii de, ñu ñëw ci Sëñ Tuubaa. Ginnaaw bi da doon jàngale ci tomb. Tomb yooyu, fan nga koy dugal ci xam-xam ma nga koy dugal wala ci fan mag ñi mu daan jàngale ci tomb nii? Te loolu xam-xam la boobu, dama xamut yow.
Waaw, loolu ci turuxu tadris lañ koy dugal. Maam yoon yi pédagogie yi ñuy jàngalee. Ndax boo seetloo sëriñ bi, ñi mu doon jàngal ñaari kuréel lañ. Xam nga suñu Mbàkke wax na ni sëriñ bi dañu ko toppoon ñetti kuréel la.
Ñetti kuréel, waaw.
Kuréel ga nekkoon njaareem, nga xam te ni moo leen toqil boo xam yaral leen boo xam ne ñoom aw nañ fa sëñ bi bëggoon. Ak ñoo xam te ni ñoo ci topp, ak ñeneen ñoo xam te ni ñoom dañuy dégg mbirum sëñ bi waaye xamuñ ci lu bari sax. Muy ñële moom raw nañ, tox nañ, raw nañ. Ñooñu mooy ñi nga xam sëñ moo leen toqil ba mu jàngale leen boppam, nga xam te ni bind leen daan jox ñuy jàng. Daan jëfandikoo sax léeg-léeg maanaam mbirum baatin ci ñoom. Ku mel ni suñu Mbàkke Buso, ku mel ni Maam Ceerno, ku mel ni suñu Daam Abdourahmaan Lo, nga xam ne ñoom moo leen tarbiyal boppam, jàngal leen boppam. Am ñoo xam te nii sëñ bi gis na leen ñëw nañ, xam na ni kat ñii jëm nañ mag te war nañoo xam diine lu mu gën a gaawee. Mu ne ñii kat naa jël méthode tombal leen. Ku def nangam am nangam, ku def nangam am nangam. Loolu boo seetloo Alxuraan moo ko njëkk a def. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Loolu mooy tomb yi rek. Pédagogie la, da ko wolofal rek.
Da ko wolofal rek.
Maanaam suñ Mbàkke yaa ngi nii, àddinaa ngi nii,
sa boroom a ngi
sa boroom a ngi nii, yu mel noonu. Wala mu ni àddina kat ñi yee fi nekk njàccaar ak gumba, ak njàccaar loo xam nangu naa jox gumba goo xam nangu naa jox njàccaar aw yatam mu womat ko. Yooyu yëpp ay tomb la yoo xam te ni maanaam Sëñ Tuubaa moo ko njëkk a fent, iqtibaas ko, jële ko ci Alquran karim ak sunna si Yonente bi alayhi salaam. Yonente bi nit day ñëw ci moom ni ko: "Yonente bi, nu may def?" Mu ko: "Qul amantu billahi summa staqim."
Neel gëm naa Yàlla te nga tegu ci aw yoon. Loolu tomb la. Ci jawaami'ul kalim la bokk. Moo tax Sëñ Tuubaa li muy doon wax naan dondu naa yonente bi ci lépp. Dafa dondu yonente bi alayhi salaam ci jawaami'ul kalim. Yonente bi ne utiitu jawaami'ul kalim, Yàlla jox na ma ay baat yu néew ma ci wax maanaa yu baree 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 bare. Loolu Sëñ Tuubaa ko dond ci moom ci ay baat yu néew, muy def ko jox ko ci ay maanaa yu bari. Rawat na ci tontu, xam Sëñ Tuubaa nga ñëw laaj ko dara rek mu tontu la tontu boo xam te ni maanaa yu baree ciy nekk. Comme naar boobu ñëwoon naan ko ana waa kër ga. Mu ne ko yow de xanaa ko la waxoon fa ñu nekk da nga àgg ci ñoom kon. Yu mel noonu ay buntu la ak i tomb yoo xam te ni pédagogie la pour jàngale rek. Waaye ci buntu xam-xam lay dugg ba tey.
Léegi kon ñu tëj foofu rek, ñëwaat ci tey. Maa ngi la doon wax fii léegi, maanaam immigration bi ak nit ñi génn, rawatina ci yoonu murit. Lan la génn googu, immigré gi ak taxawaay ban fa am, lan la jëriñ yoonu murit, lan la ci yoonu murit gañe?
Ok, Sëñ Saaliw, mbirum immigration, xam nga Yàlla dafa mel ni daf ko mooñaale ak yoonu murit. Ba mu jëlee sang bu tedd ba, lim am ci ay xéewal yépp mu teg ko ci natt boo xam te ni bala koo am day génn. Daa mel ni kon foofa la immigration commencé woon. Immigration it lu lislaam yàgg a bàyyi xel la. Ndax moo may doole lislaam. Ndax immigration ci lislaam mi ngi njëkk am ci Afrique. Ñu jógee Madina, ñu jógee Makka dem Habasha, Éthiopie. Dem fa ci buur boo xam te ni deefut tooñ fa moom, comme ni ko yonente bi salaam melale Najaasi. Jógee war fa dem Madina Munawara. Moo tax Sëñ Tuubaa bokkoon na ci ay principe am sax loolu. Ndax bëggoon naa dem Madina. Nga ca xew yépp. Nañ fexe ba mu toogaat ak nañ fexe ba nga xam ne bu demoon ñu ñàkk ko wala yu mel noonu. Yooyu yëpp kon dafa mel ni kon Yàlla moo nattoo yoonu murit mbirum immigration, ñuy tukki ak di génn. Waaye ki ko Yàlla gën a baaxee ci njabootu Sëñ Tuubaa nag, ñoom ñëpp dañ ko daan def. Sëñ Suhaybu li ko tax a toog lu mel noonu la. Waaye moo dàqoon a tukki ñëpp. Sëñ Fall daan génn, Sëñ Modou Moustapha daan génn. Ñëpp, waaye Sëñ Murtala nag moom la ko Yàlla gën a baaxee. Muy koo xam te nii mooy doomi Sëñ Tuubaa yi nga xam moo nekkoon ambassadeur bi, di génn ngir tasaare diine. Tukkeem bu mujj bi sax ci Amérique, dégg naa bi nga ko waxee ni ko sëñ bi tegaa noppalu. Mu ni waaw, donte kenn day tuub ci ñun sax jar na ko ci ñun. Ba mu àggee ba kenn tuub, amee ñu tuub, mu ni lii rek jaroon na ñëw. Nga xam ne boobu mënut a dox bu baax sax. Nga xam ni kon day mel ni tukki kon lu ci am solo, waaye li mu indil yoonu murid nag bari na. Indil na ko wàllu ñu gën a xam Sëñ Tuubaa ci biti. Ndax tey foo dem ci àddina bi da nga fa fekk kër Sëñ Tuubaa. États-Unis gi nga xam ne man miin naa ko rek. Maanaam foo dem nga xam ne man foo ma dem kër Sëñ Tuubaa la ëpp lu may dal, wala bu ma fa dawti dinaa fa dem def fa waxtaan wala dara. Mën naa ni tey état yépp wala yu ëpp ci état yi, ci 50 états yi, am na ay kër Sëñ Tuubaa yoo xam te ne nii centre culturel lay doon. Dañ fa jàng xasida, dañ fa jàngale, dañ fa taxawal julli yi juróom, dañ fa jàngale alxuraan ak yu mel noonu. Loolu nag américains yi di ko gis, maanaam xam ni maanaam am na beneen lislaam bu bokkut islam bi ñuy wan ci télé bi ci rayante ak yu mel noonu. New York dafa dañ koy wax ñoom. Am na bis sax am ko ñu Edgecombe Avenue bi nga xam te ne kër Sëñ Tuubaa fay nekk, dañ ko waroon fexe demandé ci maire bi mu tuddee ko Cheikh Ahmadou Bamba Avenue. Loolu lépp li muy firndeel mooy kon ndekete yoonu murid gën nañ koo xam ci extérieur ngir maanaam tukki bi. Tey ci misaal rek, man demoon naa ba nekk koo xam te ni xëy na police américain yi doon nañ liggéey ak ñun, ndax imaam bu fa nekk day liggéey ak yow. Day liggéey ak ñun, bu amee lu muy jàmbat ci askan wi, ci yow lay ñëw waxtaane ko ak yow. Bu koor gi jubsee, yow la ñuy woo réunion boo xam te ni bisub lëmm lay doon. Ñu toog waxtaan ci situation yi, naafi lay yooyu yëpp dañ ci waxtaan. Nga xam ne police américain fédéral bi moo koy def. Yooyu yëpp kon tax na ñu gën a xam yoonu murid ci biti. Waaye nag ba tey des na, comme ni nga ko waxee. Des na parce que ñun murid yi suñu sikk leen rek la. Mooy bu ñu demee ci am ndaje, lu ñu ci gën a itteel mooy xéewlu. Joxe ay xéewal, teraanga, nit ñi rek ñu demaat. Bu waxtaan kan tàmbalee sax daanaka duñ diglu ñeneen ñu jóg dem ñibbi. Yooyu nag ay mbir la yoo xam te ni lu ñu war a gën a làbbali la, gën koo joyanti ba nga xam te ni dañ ko gën a mën a bàyyi xel. Beneen bi it mooy gën a fexe ba ixtikaak bi ak jaxasoo bi ñuy jaxasoo ak tubaab yi mu gën a bari. Ndax dañuy ber suñu bopp, buñ toogee wolof la ñuy wax, duñ nangu waxtaan ak ñoom, tubaab yi dañuy énervé wu ci loolu. Di gis seen bopp, di gis ni ñun daal dañu leen a ber, ndax xam nga wolof moom daa xaw a raciste. Moo tax yooyu noonu ay obstacle la yoo xam te ni day xaw a yàq daxaw bi léeg-léeg. Ba tax na ngay dégg yu bare bare bari, ngay dégg ñu bari di wax naan waaw, wooteeb Sëñ Tuubaa bi daal, wooteeb diw sàngam moo ko gën a kawe, moo ko gën a sori, ndax nanga ma naam déedéet, wooteeb Sëñ Tuubaa sori na lool sax, waaye dafa xam nga yoonu murid suñ saa yi ni mu bindoo la. Tey ci misaal, Xaadim Buso bu fekkoon dafa dem fenn Ñu koy defal ay conférence, defloo ay conférence wala ay ngan ak yu mel noonu. Lu mu kawe kawe ci jotaay ba rek, dana bàyyi xel Sëñ Muhammad Muntaxa. Buy wax it dana suufeel boppam, yëkkati Sëñ Muntaxa rek. Bokkut na koo xam te ni tey ci misaal da ngay dem, yow sa bopp rek ngay tudd, ñëpp xam la, ñu coow, génne télé yi, def lépp. Nga ne parfois sax yow doo bëgg muy génne ci image yi, ndax say teggin dana àgg foo xam te ni xëy na sa diggante ak sa sëriñ, maanaam niñ la yare mënoo loolu. Moo tax boo doonee imaam sax, boo sëlmalee julli gi, nga def mooy simmi sa mbaxana teg ci suuf. Loolu tarbiya la boo xam te ni dañ ñu yar ñoon Sëñ Tuubaa. Moo tax Sëñ Mbàkke ba sax noonu la ko waxee woon. Nee na Sëñ Tuubaa maanaam yar na taalibe yi ba nga xam ne ku ci mës a toog sax ci moom, da ngay jël sa bopp samp ko ci suuf, jël say tànk jëmale kaw. Te nee ñooñu def loolu nag, defuñ ko ngir ragal ko wala lay lore, waaye ragal Yàlla gu gis ci moom moo tax ñu mel noonu ci moom rek. Loolu moo topp murid yi ba tax xëy na yu baree baree bari da ngay jàpp ni fesut, waaye boo demoon dëgg-dëgg ba gis gànjar gi, da nga gis ni maam traduire nañ téere Sëñ Tuubaa, Sëñ Mustafaa Gaynde Fatma traduire na ci yu baree bari. Ñu koy jàng, tubaab bi yaa ngi koy jàng, di ko xam, di bàyyi xel bu baax. Ñun ñu ci liggéey ak ay tubaab, ñu ci liggéey ak ay tubaab, ñoom Souleymane Patrick ak ñoom tubaab yoo xam ne ñu ngi Australie ak Amérique ak ci réew yu sori yi, ñu ci liggéey ñoom ci yoo xam te ni toujours ñoom sax ñu ngi commencé dem def ay formation, di former nit ñi ci yoonu murid ak di leen jàngal. Ba yaakaar naa ci diir bu néew sax dinañ gis ay écoles yoo xam te ne jàngale le mouridisme incha Allah. Waaw, loolu ñu koy bàyyi xel.
Léegi nu mu tuddati, ña fay dugg ci lislaam bari na wala bariwul?
Bari na ñu dugg ci lislaam. Man rek mën naa ne lu mu gàtt gàtt, tuubal naa lu jigéen 40 nit wala 50 nit ñoo xam te ni sama loxo lañ jaar dugg ci lislaam. Te man bokk naa ci ñi fa mujjee ñëw. Donc ñu ngi dugg ci lislaam bu baax a baax a baax a baax. Waaye nag léeg-léeg saytu bi mooy xaw a des tuuti. Buñ duggee ci lislaam, ñaare duñ leen bàyyi xel, di leen topp ak di leen saytu. Ñu ci bari dugg ci lislaam, après ñu dem nekk ci beneen mbir. Nekk xam nga foofu Amérique ni ñu déggee diine dafa bokkut ak ni ko li diine dëggantaan ñu ci bari. Ndax ñu ci bari Alaaji Muhammad ak Malcolm X, maanaam ci moom seen diine lañuy bàyyi xel. Mooy rek ñoom ana muslim, ama muslim, jullit laa, maanaam su ma neexee mi ngi noonu daal. Nga xam te ni bi Alaaji Muhammad Malcolm X demee Màkka ba gisaat réel islam bi, ci la ñëw daal ni ah, ñun kat li ñu saa waroon kon bokkut islam ji fi amoon kon. Donc américain toujours li baax mooy nga koy follow up, li ñuy follow up, maanaam di ko topp, di ko jàngal, di ko wan, di ko teete, Di taalif ay téere leen jox.
Jege ko daal.
Ndax boo seetloo lu tax suñu yeneen mbokk yi nga xam te ni salafiste yooyu ñu gën a avancé ci loolu, maanaam ñoom seen téere yi dañ koy dafa am ay état yoo xam ñoo koy taban nii, lu mel ni Arabie Saoudite par exemple, ak lu mel ni Koweït, ak lu mel ni yenn dëkk yi nga xam te ne dañuy jël téere yi di ko traduire ci langue yëpp, di ci ñàkk ay alal yu bëree bëree bëri. Donc yoonu murid, mouridisme nekkul loo xam te ni dafa sukkandiku ci état, ci amal zaati, amal jëfay boppam ci la sukkandiku. Moo tax donc kon imkaaniyaat yi ñee di am mën naa bañ a fës dëgg ci ñun, rawatina fi ñu toll li nga xam te ni dañoo toll ci yoonu mu dafa toll tabaxaat, tabax boppam fi ne nii. Infrastructure yi tabax boppam, boo gisee Touba ci kanam di def, gis Sëñ Muntaxa ni mu taxawee jumaa yi nga xam ne dafa mel ni dañuy tabaxaat yoonu mu tabax gu bees. Donc loolu fi ne nii étape la boo xam bu am solo Sëñ Saaliw. Te buñ ko rombee nag, ni ñu ko boolee xam-xam ni ci kanam tuuti li Sëñ Muntaxa waxoon ni Touba mel ni Bagdad wala Kufa wala Madina Munawara, yaakaar naa agsi nañ ci ba pare incha Allah.
Ndax li nga doon wax fan yi di wax ne war nañoo bàyyi xel ci ñoom buñ leen di daxwa ak kii, ndax am na ku doon tuub ñu ne ko lii lii nangam, mu génn ci yooyu, loolu da ngaa jàpp ne war nga dañ ko ca war a bàyyi xel bu baax a baax.
Waa kay, Sëñ Saaliw, xam nga daa am lu ñuy wax fiqhul aqaliyaat, maanaam fiq boo xam te ni dafay jëm ci réew yi nga xam te ni du réew jullit, nga xam jullit yi bëriwuñ fa. Dafa am lu ñuy wax fiqhul aqaliyaat. Démb rek maa ngi koy wax docteur Xutbu Saana, mi ngi wax lu mel noonu. Muy tey ci misaal, bu nit ñëwoon ci yow ni la man kat, xam nga yonent sax dafa ni ku nàmpal nit yaayam nga, say doom ay frère am lañu ak sœuram. Bu nit ñëwoon ci yow tey ni la ca Europe ci misaal, ni la man kat damaa am soxna su may bëgg a takk, waaye yaayam dafa wax ni nàmpal na ma benn yoon. Nee na bu boobaa nee ko loolu dafa araam, parce que riwaaye ñëw na ci. Waaye tey bu ñëwoon ni la man kat damaa dem ba am sama 10 doom, sama soxna si ma yor ko 20 at, fan yee rek benn jigéen ñëw ni maa leen nàmpal yéen ñaar, maam nàmpal naa ko benn yoon, am na bis boo xam sa yaay ñëw na fa jox ma ma nàmpal la. Neen ndax da ngay koy fatwaa ni ko dañuy tekki say bi doom yi nangam nangam wax yooyu yëpp, wala da nga koy wax ni ko nañ dem ci riwaaya bi wax ni juróomi nàmp ak 10 nàmp. Moo tax kon nusuus yi, maanaam ixtilaaful ulama rahma, wuute gi borom xam yi wuute léeg-léeg day nekk loo xam day am njariñ, parce que mën ngaa toog fii rek fatwa benn affaire fii ci Sénégal, dem Amérique mu lor ay nit. Moo tax ñu ne al fatwa tataxayyaru bi taxayyuri zamani wal makaan.
Fatwa day soppiku kem barab, day soppiku comme kem jamono. Ibn Abbas, nit ñëw na ci moom ni ko damaa rey nit. Ah, luy atte ku rey nit? Mu ko ku rey nit dañ lay rey te amoo tuub, boo tuubee Yàlla du la baal. Ñu toog tuuti, keneen ñëw ni ko luy atte ku rey nit? Mu ko ku rey nit Yàlla lay baal. Ata ni ko Ibn Abbas da mooy bëgg jaaxal la wax ni. Mu ko ku njëkk ki dama ko gis xam ne daa bëgg a rey. Ma xoolee xam ne kii ni ma ko gisee dafa bëgg a rey nit. Moo tax ma ne ko amatul tuub. Ku mujj ki ma gis ko mu tiit, ma xam daa rey ba pare. Moo tax ma fatwa ko. Donc mufti bi, al mustafti ala diini mufti, maanaam kii laaj sa diine la nekk yow. Yaa koy doxalal diineem. Donc mën nga koo lor. Par exemple rek, misaal ma joxe woon. Gis naa benn borom xam moom dafa fatwa ni wax ni ku nekk Europe, bu fekkee jigéen dafa ñëw bëgg borom kër, maanaam bu fekkee baayam chrétien la wala juif, chrétien la wala juif, yow imam bi amoo droit maye ko parce que moom chrétien la wala juif.
Waaw, dégg naa sëñ Mbàkke Abdourahmane wax ko.
Ah, wax na ko.
Waaw, daa mel ni wax na ko nag.
Kon ni ko kon.
Am na ci sëy yoo xam ne sax daanaka xanaa ni mu ko waxee day mel ni yu ñu war a firi la.
Mi ngi noonu. Kon loolu fatwa boobu mën naa dox Sénégal.
Waaw, leeral ko.
Waaye man ci misaal bi nga xamante ni ay nit ñëw nañ ci man, ni ma kenn ki origine espagnole mais américaine la. Benn Sénégalais ñëw ni ma damay bëggante kii, bëggoon ñu may ma ko. Ma fatwa ko loolu ni ko ah, tawkil daa mënta nekk ci diggante chrétien ak jullit, ndax jullit mooy kilifaam moo tax. Waaw, jullit mooy kilifaam. Laa mawlaa lahum, ñoom amuñ kilifa. Après bi mu jógee bay dem, ma xool ma ni waa man ginnaaw am na mazahib yoo xam fatwa nañ lii, te kii su ma ko bàyyee principe bu l'islam bi taxoon l'islam bëgg ñu sëy muy dàqul njaaloo, est-ce que ñoom dañu fanaan tey sax? Ndax ñoo ànd, ña nga ànd dem ne mën naa am hôtel lañ jëm sax. Ma woo leen ba ñu ñëwaat. May leen léegi naa jëfandikoo al islaamu waliyu man laa waliya lahu, as sultaan waliyu man laa waliya Yonente bi aleyhi salaam nee na ku amul kilifa, sultaan mooy sa kilifa.
kilifa.
D'abord beneen bi mooy foofu boobu am na ñoo xam bu ñu bëggee wër seen baay sax problème la. Am na ñoo xam bu ñu bëggee wër seen baay problème la, ndax xamuñ sax seen baay far. Am ñoo xam ay single mother moo leen jur, maanaam seen yaay dafa dem ji ndox ci biiram, am doom, musta am jëkkër sax far. Est-ce que kon ñooñu da nga leen taxtiir bàyyi leen ñu bañ a am borom kër, dem di wër di njaaloo te islam tere njaaloo? Wala da ngay jëfandikoo fatwa ba yéen borom xam yi nga xam te ne daganal nañ maanaam ab yéefar may ab julit, ab julit may ab yéefar? Moo tax ma woo ko ni ko bisimilah ñëw leen, ñoom ma maye leen. Waaye la preuve sax may maye pare, ndaw si dafa mujj day tuub du ci lislaam ci jaay bi la. Kon maqaasidu sharia, maanaam jubluwaayu sharia ci mbir dafa mat di bàyyi xel.
De bi nga mayee ba noppi ndaw si nee na day tuub moom.
Da daan day far tuub. Ndax dama ko njëkk a wax ni ko boo tuuboon tey, man maay nekk sa kilifa.
Maay nekk sa kilifa, waaw.
Waaye comme tuuboo nag, sa baay moom moo nekk sa kilifa, sa baay mënut a wax ni mën naa la maye, ndax loolu mënut a am suñu diggante.
Ndax mënut a am, waaw.
Waaw, far mu bi naree dem, ma woo ko ni ko kay ma maye benn yoon. Ma ko mayee mu kontaan ci loolu ba far tuub. Ndax
Waaw, ay ca.
Ndax boo ne ko amoo kilifa rek, day sentir ni yow da nga koo misrespecté, da nga ko respecté boo ko daal moo tax, waaw.
Loolu day dugg ci da nga wax ni da nga mujj science pour nga woowaat leen. Loolu day wane ne yow ci sa xel nga xalaat pour dugal leen. Te kenn ci saxaaba yi wax ne inna diinana mabniyun ala Waaw.
naqli, ala aqli.
Loolu lan moo ci
Waaw, loolu Seydina Omar bi mu koy wax wala Seydina Ali, kenn ci ñoom a ko wax. Bi mu koy wax li ñu ci jublu mooy maam xel mu kese rek moo xam te ni sukkandiku ci texte. Waaye xel moo xam te nii da nga koo jëfandikoo sukkandiku ci kaw texte bi, kooku lislaam bañu ko. Ndax ci misaal foofu li ma fi jëfandikoo rek mooy am na yeneen borom xam-xam yoo xam te nii daganal nañ ab julit mën a maye ko mel noonu. Daganal nañ sax centre islamique bi nekk kilifa. Centre islamique bi daganal nañ loolu. Fatwa bi ñëw na ci yenn borom xam-xam yi ku mel ni Ibnu Usaymin fatwa na ci lu mel noonu, Ibnu Baz fatwa na ci ak yeneen borom xam yu mag a mag, waa Misra, Égypte ak yu mel noonu. Donc parce que li tax mooy ñoom borom xam yooyu sukkandikuwuñ ci ay xalaat rek. Man maa xalaat ni am na borom xam-xam yu ko wax, te seeni wax du ñàkk tegtal, du ñàkk dalil. Seeni wax du ñàkk dalil. Waaye tey bu fekkoon leer na ma lii sama ijtihaadu bopp la boo xam te ne sukkandiku ci nas, ci texte, du ma ko ñëwee jëfandikoo, ndax boobaa damay waxal Yàlla loo xam te ne nii ak wala ak yonenteem loo xam te ne nii waxuñ ko. Moo tax ñu wax ni borom xam-xam bi toujours nañ bàyyi xel ni moom aara yi gis-gis yi muy indi, nañ ko wóolu moom.
Nañ ko wóolu, waaw.
Nañ ko wóolu, bu ñu wax ne rek ci bànneexam la koy teg. Li fekk gisuñ bànneex bu leer nañ, waaye nañ jàpp ni kii kat li muy wax am na ci fu mu ko teg ci ay adilla yoo xam ne adilla shar'iyya la. Waaw, comme ni ñu wax fan yii.
Léegi waaye yow sëñ Xaadim, da mel ni yow sa fatwa doo sukkandiku ci benn ngir, da ngay fatwa rek ci kii noonu. Lu tax loolu te nga xam fii milieu bi ak lu bari ni ñu bari Imam Malik la ci leen sukkandiku?
Aha kay, damay sukkandiku ci mazhabu Malik ci fatwa yu baree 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 bari. Saa yu ma tuddee beneen mazhab rek day fekk ma tudd mazhabu Malik ba pare. Waaye léeg-léeg xam nga man ñaare ñi ëpp ci ñi may déglu ci fatwa yi, maanaam ñenn ñi sax maam Ay Sénégalais lañ, waaye du nekk ñu mazhabu Malik. Ñenn ñi ngi ci ay dëkk yoo xam te ni dëkk yu sori, ay Turquie, ay Afghanistan par exemple, ay réewi tubaab yi, ay Belgique, ay nangam ak nangam, nga xam te ni ñooñu ñu ci ëpp ci ñoom, am na ci ñoo xam te ni sukkandikuwuñu sax ci mazhab far. Ñooñu nag boo leen di fatwa, day baax booy fatwa ak bañ a tuumal sa bopp. Day baax nga leeral li Maalik wax. Boo paree daan na boo gisee kuy def nangam nag, xamal ni ci mazhab bu sàngam la ko teg. Ci misaal, am na ko ma laaj ni ma damaa gis ñoo xam ne bu ñuy julli safa witar dañuy boole safa witar, duñu sëlmal ci diggante bi, ñetti rakk dañuy julli daal di sëlmal. May ko loolu Xanafiya yi ñoo ko wax. Léegi nag kooku boo ne ko loolu baaxut rek, su boobaa yow dangaa nëbbu xam-xam, amaana ilmiya amoo ko. Kon day baax nga ni Maalik kat lii la wax, waaye ñoom lee lañ wax. Lu ci bari sax may wax rek ni Maalik wax, waaye su ma leeree ne kii laaj moom, li tax muy laaj daa am leneen lu mu gis, dama koy leeral loola ngir bu gisee loola xam ni lee tamit am na fu mu tege. Ndax imam Maalik wax na ko, nee na xadisu Maalik an Naafi an Ibni Omar albayyaani bil xiyaari maa lam yatafarraqa, maa ko indi ci Muwatta, bind ko ci mu leer nañ ñi gis ko. Bal sax moo gën a wér xadis yëpp. Waaye jëfewu ko mu Maalik. Ba Ibn Abi Zi'b dafa wax ni Maalik dañ ko war tuubloo, bu tuubu dañ ko war rey, parce que xadis bi mu weddi. Boo xam ne ko xam moo ne wax kon Maalik weddul xadis bi. Xadis bi dafa ñëw an tariqil ahad, maanaam ay benn benn ñoo ko solo ci yonante bi. Te Maalik nee na waa Madina liñ sukkandiku ñoom ñëpp dëppoo ci. Loolu mbooloo ñoo ko solo. Loolu bu ñëwee wuuteeg xadis bi, damay jël loolu bàyyi xadis bi, ndax mën naa am xadis bi ñu folli ko comme ni ko Ibn Ashhab waxee ak Ibn Habib wala yu mel noonu. Ala kulli xaal, li ma bëgg wax rek mooy Maalik daan ni xadis bi kat maa ko indi ci Muwatta ndax damay bañ ñàkk koo indi. Benn dof daan ni Maalik xamut xadis bi. Moo tax ma indi ko ba mu xam ni xam naa ko, waaye lee moo tax jëfewu ma ko. Donc xam-xam tamit noonu la. Maanaam léeg-léeg ñun ñu fatwaa ci beneen mazhab, fekk te boobu alxaal moo koy waral. Xaal bi ñu toll, maanaam ci nit ki fi mu lay laaje. Nga xam ne kii ci misaal rek, ci misaal. Mën ngaa gis nit koo xam te nii ci misaal dafa def loo xam te nii Maalik da koy tere. Muy lu rëy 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 rëy. Te islam indiwu ko ab indilu ko ab déel buñ ko ab dëkk boo xam te ni ci dañ koy tuube. Waaye am keneen koo xam ne da ko oyofal. Te def na ko ba pare. Nga koy wax lee ba tax muy rey boppam mbaa muy lor boppam mbaa muy dem di xaru ji surtout tubaab yi. La gën mooy nga fatwaa ko ci ñi nga xam te ne lee ci misaal oyof na. Misaal mi tey maa ngi julli farata. Ku ne xam na ni Malik dafa charte ci masaa ci ay bot mu nekk der ak yu mel noonu. Léegi ma sol ay kawas. Su ma ci masaa, li gën a wér ci mazhabu Malik mooy masaa ma baaxut. Waaye tey ci misaal maa ngi fekk suñ Saaliw ñag muy julli, moom ab xanbali la. Sol ay kawas masaa ci kawam. Ndax damay bañ a roy ci moom wala déet? Parce que man mazhabu Malik nanguma loolu. Maay daan la royal ci moom, yow sa julli baax ndax yow defoo ko, waaye moom mi koy def fam ko teg moo tax.
Ah, waaw.
Kon léegi maam respecté dalilu keneen ki dafa am solo.
Ne ñi am diine buñ rendee mën nañ koo lekk.
Mi ngi noonu, mën nañ koo lekk. Moo tax Ibnu Qayyim al-Jawziyya wax na ci Badaa'il Fawaa'id, nee na ab chrétien wala juif bu taxawee ni la maa rendi lii, nee na lekkal te bul laaj. Lekkal te bul laaj. Donc mooy li Sëriñ Rahmaan fatwa woon rek ni wax bismillah te lekk.
Te lekk.
Donc loolu mooy problème. Boo gisee masala wala zina bi ñu doon wax keroog.
Waaw.
Boo gisee mu indi.
Xam naa maa ngi ci bëgg a dugg sax. Mu doon laaj bu mujj. Li nga wax nii tamit ci biir ne bu fekkee ne dafa am ku dikk ne kii nàmpal naa ko, ñaar ñi nàmpal naa leen, fekk ñuy sëy. Yow doo firi sëy bi te yonante bi firi na sëy ci loolu. Dikk na benn meer ne ko kii nàmpal naa ko, nee na daf maa nàmpal màkkee. Mu ne ko lim la wax def ko comme da ngay kii.
Waaw, fi may waxee foofu waxuma sax ni man dama koy def. Waaye damaa indi waxi borom xam-xam.
Nga indi waxi borom.
Mais sëy bi yonente bi firi woon du sëy boo xam te ni amoon na ak njaboot ba askan ba taxawal famille.
Amul woon.
Du woon sëy boo xam taxawaloon na famille. Fi may waxee mooy tey fu mel ni Europe tey ci misaal.
Waaw, te xam naa.
Boo fa gisee sëy boo xam famille bi taxaw na ba pare, nga ñëw ni leen maanaam sëy bi dañ koy firi ndax nàmpandoo nañ ñoom ñaar. Te am na yeneen riwaayaat yoo xam te ni waxut nàmp benn yoon. Am na xadis boo dafa ñëw ni laa tuxarrimul massatu wala massataani. Benn nàmp ak ñaari nàmp benn du ci araamal. Benn nàmp du araamal, ñaari nàmp du araamal. Juróomi nàmp mooy araamal, am benn boo xam te ne ni 10 nàmp la wax. Ay Sayyidina Aïcha nee na am na ci yoo xam ne ñëwoon na ci alxuraan ñu gis ko carrément. Donc su boobaa nga jëfandikoo, ndax dañuy wax ni i'maalu nusuusi awlaa min ihmaaliha. Maanaam boo mënee jëfandikoo test yëpp, moo gën nga sànni benn bàyyi benn.
Bàyyi benn.
Waaw, moo gën nga sànni benn bàyyi benn.
Su xaar ñu ngi ci cetal jataay bi. Fan yi coow li bari na fi de ci sunu masala moomu wala du sitaame. Si Xaadim, yow ñu bari dana wax ne li nga def effort bu rëy la, génnewaat nga xam-xam, yeewaat nga maanaam kii yu xam-xam, yóbbuwaat nga nit ñu bari ci téere.
Waaye dafa am lënt mu ci am tuuti. Ma wax, da nga wax ne bi nga débat bi da nga wax ne tey damay yàq li ngeen defoon lépp, dama koy tas, damay wuuteeg yéen. Loolu décision la. Décision borom xam-xam la. Bu fekkoon da ngaa jiital ci muxaddima bi ne li ngeen wax ànduma ci, dinaa indi argument, ñu d'accordal la ko. Mais li nga waxoon nag, loolu la nit ñi wax ne moom loolu vraiment moom màbb ah.
Moo waxuwut.
Waaw, da nga wax da ngaa màbb sax diine gi, am na ñu bari ñu la ci kii.
Waaw, si Abdou Touré kay moom génn na ma ci diine ji.
Waaw, ay ca bismillah la.
Ala kulli xaal, fii la woon.
Waaw, fii la woon, waaw.
Débat xam-xam la woon. Man maa invité woon borom xam-xam yi ñu ñëwoon. Li taxoon ma invité leen tamit mooy génne xam-xam ak tamit bëgg nit ñi jariñu ci xam-xam. Ndax boobu gis naa ay cas yu bari ci affaire zina, ci wàllu du zina, muy yàq ay famille yu bare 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 bari. Ak ñu bari ñoo xam te ni tey ñu ngi nekk ay agresseur, nekk ay bandi, nekk ay nangam, te loolu moo ko waral. Dañ leen wax loolu. Moo bëggoon nag borom xam yi indi solution ci loolu, ndax waruñoo toog rek di coow. Waaye du woon barabu fatwa. Du woon barabu fatwa boo xam ne dañ laa laaj ne luy àtteeb lii, ngay àtteeb lii mooy nangam. Tey bu ñu la laajee luy àtteeb wala du zina, man nga ah jumhurul ulama kat nee nañ du doon mu jeex. Waaye nag foofu maanaam xam-xam laa bëggoon yëngal ko. Te it li ma wax xam-xam la, parce que du samay wax. Moo tax may leen ah li ngeen wax fii lépp tey dama koy yàq. May leen di wax ni tey daal am na wala du zina day dondu ni ma tax ma ne ay borom xam-xam ñoo ko wax. Foofu li ma jubloon mooy rek.
Bëgg indi woo sëñ Xaadim, indi woo woon borom xam-xam, da ngaa indi ne ginnaaw wutal nan ko bàyyi ba noppi, nangu na ADN bi kii na, kon day doon. Yow foofu nga tegoon sa dël.
Ci mujj gu wax gi ñu bari.
Mujj gi nag moom loolu dégg nu ko.
Mujj gu wax gi ñu bari moo leen loolu moo leen raw. Damaa wax
en tant que sëñ Xaadim ni nga doone borom xam it nga bàyyi wax jëm mu dem ci fële, loolu waroon nga ko def mu xaddi ma soog a ñëw ci kii bi.
Waaye kon du neex boo ko defee mu xaddima, kon xam-xam du génn, ndax dañ naan rek wax na ko ba pare. Waaye su ma waxee lii nag, maanaam nit ki li am solo mooy nit ki balaa àtte waxi jàmbur na diglu lépp ba pare. Buñ diglu woon ba feebar rek coow du am. Xëy nag li nga wax dëgg la, maanaam li ma wax ni damay mu faaraqa tey.
Waaw kay.
Loolu yàgg naa am. Yàgg naa am. Al imam Ibnu Hazm ak Daawudu Zahiri bi jumhur waxee ne laal alxuraan te yoroon jàpp bakkaar la. Dafa ñëw daan déedéet, dara new ci, man ngaa laal alxuraan sax ngay jàpp. Ñu ko foo ko teg muy laa yamassuhu illal mutahharun gii ngeen wax, man ci laa ko teg safar. Ñu ko ah lu tax loolu? Ñu ku laa bu laal alxuraan leen ku ne aaya bi ci alxuraan lay wax, aaya bi waxu ci alxuraan, ci aras lay wax, lawhul mahfuus. Innahu la qur'aanun karim fii kitaabin maknuun. Kitaabu maknuun lay wax, waxul alxuraan karim. Laa yamassuhu illal mutahharun, te laa gi du laa naafiya la, du laa naahiya wala laa naafiya la. Boo xam ne dañ daan def loolu, ñu daan def loolu ngir bëgg xam-xam génn, bëgg nit ñi maanaam gën a gëstu xam-xam, parce que am na loo xam bu ñu ko bàyyee rek, bu ñu demee ba jëmmi jamono problème dana am. Ndaxte li ma wax ci test ADN bi, damaa wax ni test ADN du juum, loolu maa ko wax moom.
Du juum.
Test ADN du juum, parce que loolu du question que nit ñi bu ñu xool ni koy def, waaye dañ xool ni li ko nit def, yàlla moo def ngànnaay yooyu ci doomu aadama. Kenn ku nekk moo defal loo xam bokkoo ko ak sa morom, doom ak bàyyi sax bokkule wuñ ko. Te kenn ku nekk am na loo bokkule sa doom loo xam te ni maam nisba bi 99 wala 98 wala 97% dina ko doon. Foofu laa waxee, waaye waxuma sax ni des see war a sukkandiku à 100%, waaye li ma bëgg rek mooy borom xam ne bàyyi ko xel, ndax yonent Da waaw, daan na jëfandikoo xiyaafa.
ADN.
Xiyaafa mooy maanaam xeeñtu. Xeeñtu, ñu xool ni tànk bii de, tànk bii ko jur. Nangam bi, nangam bi, wala yu mel noonu. Donc kuy jëfandikoo loolu tey, boo fekkoon ADN mën naa am di nga koy utiliser. Donc nit ñi dañoo jël wax ji yóbbu ko ci affaire ADN ak yooyu, waaye ADN sa tax ko woon a jóg. Li ko taxoon a jóg dëgg-dëgg mooy am na borom xam-xam yoo xam ne nee nañ doomi njaaloo kat Abu Xanifa ci la bokk. Ñu bàyyi xel lool. Abdou Aziz Touré nee na ñeent ngir yi, déedéet, ñeent ngir yi ko Abu Xanifa ci boppam nee na xale bi bu juddoo, waa ji ni maa def noonu yaayam ba mu juddu. Yaay ji d'accord. Nee na buñ dóoree waa ji ay dóori yoon ba pare, te gisuñ keneen ku ñëw wax ni man mii la, dañuy jàpp ni doom ji doomam la, ñu aj ko ca. Parce que ñoom li tax ñu wax loolu, xam nga lan la?
Ñu aj ko ca mu donn.
Mu doon. Xam nga tax ñu wax loolu ñoom? Mooy bañ rek, comme l'islam dafa bëgg toujours famille di am. Saa yi amee solution bi pour famille am rek, ñoom loolu la ñuy bëgg. Moo tax loolu képp moo tax lenn ci borom xam
famille bu kii la bëgg moom, famille boo xamante ni.
Famille bu jaar ci yoon.
Waaw.
Loolu moo bëggoon.
Yow nag li nga wax day tax famille bu jaar ci yoon.
Li borom xam yooyu wax. Waaw, man li ma wax.
Waaw, mën naan koo jëlee ci yow rek, yow borom xam-xam nga, yaa ko wax de.
De, man damay sàkk xam-xam rek. Waaw. Ala kulli xaal, lu am solo nga wax nii. Waaye famille bu jaar ci yoon la l'islam bëgg. Moo tax boo jaarut ci yoon sax muy la dama lay dóor ay yar. Léegi sax mu ne àgg ci ni dama lay rey. Léegi ma àgg ci dama lay rey. Waaye fii li may wax toujours mooy gis nga borom xam yooyu di wax yépp, ñu ci ëpp buñ demee ci pratique, dinañ xool beneen solution bu bokkut ni du dond. Ndax xam nga lu tax? Ñetti mbir yi bàyyi ko xel. Benn bi mooy ku ci dem ci ñoom, suñ soñé bu wala suñ Pape Seck mi ñëw ni la ah ñi ngi miraas waaye diw mii bokkut ci famille bi, Boo accepté loolu, yow dañu lay dóor 80 yar, yow borom xam-xam bi, parce que yaa ngi tuumaal.
Bu la waxee ne bokkut ci famille
Nga accepté ko, dañ laa war a dóor parce que yow yaa ngi tuumaal nit ñi bàyyam jur ko te leeru la. Indiwoo ñeenti seede. Benn boobu ñu bàyyi xel. Ñaareel bi, suñu saaliw, mooy ñu bàyyi xel ni tey man am naa miraas moo xam te fi ne.
Ñoom buñ ko joxee preuve.
Preuve bi mu doon?
Preuve bi xañ na bu ñu indee ñeent yi wala ñenn ñu mën a defee preuve am, loolu mënta am preuve.
Mënta am preuve, mënta am preuve. Xanaa ndaw si taxaw nii, man kat ay la yéwén, kii maa ko indi. Waaye
Lu tax lislaam ne moom kooku du donn?
Kan ci?
Maanaam kin ne dafa jaarut ci buum ba noppi am ñu am doom. Ñu ne du donn. Kii dikk ci famille bi ne la kii bokkul ci famille bi, nga ne loolu waru ko accepté.
Waaye li tax waru ko accepté mooy ki la wax ni bokku ci. Moom indilu la ay seede, te bu la indilee ay seede tamit, seede la ca lislaam wax nga xam dañuy ñëwandoo fekkendoo affaire ba. Mu mel ni kuur guy dugg ci ab gën. Loolu suñu saal yu yombut. La tax Yàlla def ko mooy suturaal Suturaal doomu aadama problème la.
nga beneen problème.
Beneen bi ma ci dolli mooy
nga xam nag waa ji kenn mënu koo génne ci miraas, moom amul kon li nga wax nii.
kooku sax Moom bu fekkee sax moom yaayam dafa nekkoon ci buum gi, mu judd ci biir buum gi sax, moom kooku borom xam yëpp dëppoo nañ ni moom maanaam moom day doon. Maam bu sëy boo yor, bu amee 6 mois, doom ji ci juddoo yaay baayam. Lenn képp moom la doon baayam mooy lixaan ngeen rëbbonte. Buñ paree la doo baayam. Bi ñuy wax kay ñun mooy bi nga xamante ni ak buum amut. Fi ne xadis bi gaa yi wax yépp, xadis bi ci ak buum lay wax, al waladu lil firaash wa lil ahiril xajar. Ndax werante bi fa may woon mooy ci jaamu baayam boo xam daa indi doom, kenn jaam bii kat sama baay moo moom doom ji ndax sama jaamu baay la, kenn ko déedéet, sama mag moo ëmbal jaam bi, kon doomam la. Yonente bi daal ni yow mii nga xam ne yaa dugg ci biir kër jàmbur ni dangaa ëmbal, sa yoon nekku ci, amoo dara, yow aw xeer rek nga am. Waaye borom jaam
xaadi ak mufti loo nga wax ni yonente bi dafa def mbirum xaadi.
Waaw kay, waaye jaam bi, borom jaam bi moo jur doom ji, donte yow boo ko juróom ba mu leer sax duñ la ko moomee, ndax kii ci ab buum la nekk, firaash.
Waaw, dëgg la, ci toolu Jàmbur nga ji.
firaash la. Loolu xadis bi ci loolu lay wax. Loolu laa leen wax. Xadis bi waxut ci koo xam te ni ñaar ñu dee ci mbedd ma rek ëmbalante. Waxut ci loolu. Xadis bi wax ci loolu mooy xadisu ayuma rajulin ahara bi xurratin aw amatin fal waladu waladu zina laa yarisu wala yuras. Yonent bi sax wax ne bépp nit boo xam ne dafa ëmbal ab jaam wala as gor, indi ci doom, muy xale bi doomi njaaloo la, du doon, duñ ko doon. Xadis boobu mooy wax ci ki nga xam te nii moom ab lal amut. Xadis boobu boroom xam ne dañoo wuute ci ak wéram. Am na ñu ko wéral, am ñoo xam wéraluñ ko. Ku mel ne Ibnu Xajar wéral na ko, waaye ñu bari ci borom xam dañ ko dàq xadis bi ni wérul. Am na ñoo xam ne dañoo àgg ci ni muttarib la, xadis muttarib la, mooy xadis boo xam te ni daal baat yi bari daf cee nekk yoo xam te ni Bokkut.
ba dajale xadis.
Dafa am contradiction wala yu mel noonu.
Yow tudd nga Hasanul Basri yi, daa mel ni. Tudd woon ne moom.
Daal imaam Xasanul Basri moom bokk na ñuy wax ne day doon.
Donc ku ragal Yàlla la ci.
Xasan Basri mooy sayyidu taabiin.
Waaw.
Ku ragal, amoon na mazhab sax, dafa raaf. Waaye ku bay Sëñ Tuubaa koy tudd tawassul ci moom, tawassul ci moom. Waaw, kon li ñuy wax naan ña ko wax waaw aguñ ci foofu duñ na, am na ñoo ko wax ñoo xam te ñooy sëriñu borom mazahib bi, ca borom mazahib bi Abu Hanifa ci boppam lii ma la wax la wax. Kon ngir yi dëppoowuñ ci, kon ñetti ngir yi d'accord, te ñetti ngir yooyu nag am na ay borom xam yu bokk ci ngir Ahmad ibn Hanbal te nu ñoo wax loolu. Ibnu Taymiya ci ngiru Ahmad ibn Hanbal la bokk, bal xujja la ci. Ibnu Qayyim ci la bokk te kilifa la ca. Ibnu Usaymin mujj mi ci la bokk te kilifa la ca, te pourtant ñoom loolu lañ wax tamit.
Ok, jërëjëf sëñ Xaadim. Yow léegi lan mooy sa gis-gis ci borom xam-xam yooyu nga ànd ak kan nga ci, lan moo ci sa gis-gis?
Ok, suñu sax comme ni ma waxee rek, maa masala bi ñu ciy waxtaan nekkul woon fatwa, nekkul woon loo xam te ne dañuy wax ne lii mooy fatwa. Xam nga fatwa mooy al ixbaar bil xukm shar'i min gayri ilzam min an su'al. Maanaam nit laaj la atteb lislaam ci nangam, nga ko atteb lislaam ci nangam da nangam la. Su boobaa bu la neexee ki ngay fatwa, bu fekkee soxlawul dalil, nga ne ko rek loolu la borom xam yi wax. Bu soxlaa dalil nag, nga ko seen dalil kat mooy nangam. Comme ci misaal kon doon luy attem njàpp, nga ko njàpp de attem mooy dafa war bala ngaa julli nga def ko, charte la ci julli. Daal di yem foofu. Am ñoo xam tey boo leen ko woon fatwa, fokk nga leeral leen fan la ko alxuraan waxe wala fan la ko sunna waxe. Loolu mooy fatwa. Am na koo xam ne dafa soxla woo tegtal, am koo xam ne soxlawul tegtal, waaye atte bi rek la bëgg a xam moom. Qadaa nag mooy al ixbaar bil xukm shar'i maa ilzam. Attekat bi daan lii la lislaam wax, waral naa ko ca kaw. Ci misaal, lislaam daa wax ne ku sàcc lu toll rubon dinaar nañ dagg loxoom. Yow sàcc nga ko, am naa ci ay preuve, man qaadi bi waral naa sa kaw ñu dagg sa loxo. Kooku mooy atte. Loolu nag amatul fi ne nii ci, mën naa ko wax ci lu ci yenn yu ndaw ndawaan yi, Mooy lu mel ni xuduud yi, dóor 80 yar yi ki xas nit, wala 50 yar ki naan sàngara, wala 100 yar ki njaaloo, fi comme ni ñu koy def fii ci Gédé. Loolu àtte la, waaye àtte la boo xam te ni day fekk borom iqraar saxal. Su ko defee kon masala mi ñu doon waxtaane kon du woon fatwa.
Du woon fatwa.
Leeral wax yi borom xam-xam yi la woon. Dégg naa sax ñuy wax ni yu mel noonu comme dafa raar di ko indi ci penc mi. Fitna la. Déedéet, du fitna, ndax borom xam-xam yi ko indi ci seeni téere dañ ko indi pour nit ñi jàng ko, te mën nañoo dem ba jëmmi jamono mu nekk àtte yoo xam te ne nii dinañ ko soxla pour jëli ko, ndax àddina yemul ci ñun rek, yemul suñu génération rek, dafa am dem fa sore sore sore. Maa ngi koy misaal tey ci misaal Seydina Omar def na ko, ndax doomu yéefar yi nga xam te ne nii dañ leen amoon ci lu ab sëy, seen bàyyi ànd ak ñoom dugg ci lislaam. Seydina Omar dafa leen a ilxaaqoon, dafa waxoon ni ñii ñu leen ak seen bàyyi. Loolu ñu bari ci wax ji gisuma ñu tontu ci jëfi Seydina Omar jooju. Donc dafa leen ilxaaqoon. Am na koo xam te ne wax na ci, nee na maanaam Seydina Omar ñi mu ilxaaqoon mooy ñi nga xam te ni dañoo juddu woon te ci biir néegu sëy, ndax lislaam accepté woon sëy, accepté woon sëy ba ñu judd ci biir néegu sëy ñëw tuub, lislaam bàyyi leen noonu. Déedéet, loolu boo loolu Seydina Omar du ko def, ndax loolu yonente bi moom defoon na ko moo tax. Kon duñ ni Seydina Omar moo ko def, ndax amul sens. Dañ naan yonente bi defoon na ko kon am déet. Yonente bi ñi doon tuub ñëpp da leen doon bàyyi ñu continuer, ku ci defut loo xam ne lislaam araamal la, yor lu ëpp ñeent wala nga yor ñaar ñu bokk wala yu mel noonu, day bàyyi nga continuer say soxna. Daan la ixtar minhunna arbaan wa faariq baaqihinna, maanaam tànn la ci ñoom ñeent, ci nga tàqale ko ñoom. Kon loolu wax ju yàqu la. Seydina Omar kon loolu mu def mooy awlaadu zina, awlaadul kufaar min zina, doomu yéefar yi nga xam te ne nii ci zina la ñu amoon. Ku ñu ñëw daan ni man kat diw mii maa siqoon ak ndeyam, maa ko amoon. Seydina Omar nee ñooñu da leen doon ilxaaq, nee na woon nañ leen ak seen bàyyi ñu doon leen. Kon kay ñiy wax nañ bàyyi xel Seydina Omar moo jiite woon mazahibul arbaa. Sëñ Abdou Touré mi doon wax, Seydina Omar moo jiite woon mazahibul arbaa. Ndax kon li mu wax ni man damay génn ci lislaam wala sama iman nangam naam, est-ce que kon loolu du ko wax Seydina Omar ba pare? Bu ko waxee Seydina Omar ba pare, bu dëppee nag mu wax ko ci Urwatu ibnu Zubayr, wax ko ci Xasanul Basri, Suleymaan ibnu Yasaar, Ibrahima Naxa'i, Ibnu Taymiya, Ibnu Qayyim, Ibnu Usaymin, ñooñu ñëpp loolu la ñuy wax ci masala. Kon masala du masala moo xam charge la, du charge de, du masala moo xam te ni maam lu néew la. Déedéet, ay borom xam yu baree bari ñoo ko wax. Kon daawal ijmaa di woote ni ijmaa fasu na, wax ju yàqu la. Ijmaa fasuwut. Bu ijmaa fasu woon, borom xam yooyu duñu wax loolu. Njëkk mazahibul arbaa wax nañ, ginnaaw mazahibul arbaa wax nañ, te ba tey am na ñuy wax. Ndax Cheikh Abdul Hayy Yusuf, gaa yi àgg nañ ci laaj ko ci masala mi, tontu na leen ci. Lim tontu mooy li ñu wax nii. Donc li ma bëgg a wax mooy sama gis-gis ci mbir mi. Bu fekkee damay fatwa, man sama fatwa mën naa soppiku. Tey mën na maa wax lii ni na doon, suba mën naa wax ni bu mu doon, xasaba li may ñëwal ci ay outils ci jëm fa may fatwa, xasaba li may ñëwal ci ay maalaat ak ay alaat yi may jëfandikoo. Mën na maa ñëw ci misaal, ñu laajoo masala mi, ma ni ah, wala du zina laa yaris, du doon, parce que damay jëfandikoo maqaasidu sharia, jëfandikoo maslaha ci foofa. Ci misaal, ma ñëw fekk ab famille bu toog, famille bi yëpp ni diw de suñu bàyyi da koo amoon avant muy takk suñu ndey, ci la ko amoon doo ko takk suñu ndey. Xam kooku moom bu fekkee lañ wax wér na, wala zina lay doon. Waaye su boobaa man dama naan na doon, na doon.
Nga leen di wax day doon.
Ufti bi tawrisihi. Xam nga lu tax? Parce que man kenn indi lu ma seede yi wane seen baay da ko amoon ci noonu. Xawma ndax seen baay da ko amoon ci noonu wala déet, xawma ndax seen baay dafa takkoon seen ndey officialisé ko woon wala déet. Iza warda al ihtimal batal al istidlal. Fuqaha yi nee nañ ihtimal su amee rek istidlal mënatu nekk.
Bu ndaw si ne lee lii xale yi wax wér na.
Bu ko iqraaree.
Waaw.
Macha Allah, bu ndaw si iqraaree daal ni ah, ay la yéwén xale yi li ñuy wax wér na, seen mag jiikat dama ko amoon ak seen baay amam may takk. Te loolu day am leneen nag. Moo tax lu am solo nga wax. Day am leneen.
Day am, waaw.
Mën naa wax kii miraas ci pet ni ko ah, ay la yéwén de xale yi mën nañ cee bañ a xam dara sax. Mooy ne ah, diw mii de ginnaaw wala tatumu shahada, man de moo koy am ak seen baay kat tëkk guma woon, xale yi sax xamuñ ci dara. Su boobaa man mi miraas ci xaala bii nii, man Xaadim dama naan nañ ko doon dal. Ndax xamal tax? Damay taqliid waxi Xasanul Basri, jëfi Seydina Omar, jëfi Suleymaan yi. Xamal tax? Maslaxa laay notal. Ndax su ma nee bu mu dond, xale yi dañ laaj lu tax bu mu dond, tax du dond. Te boobaa li may mën a wax rek mooy seen baay amu ko woon ci ab sëy. Bu ko dee ma xaw yi sutura seen baay ak seen yaay.
Te bokk na ci principe bi l'islam suturaal doomu aadama. Moo tax yonente bi alayhi salaam bi Maïs ñëwee ci moom ko maa njaaloo, dani ko est ce que njaaloo nga? Daa mujj am na ci xam ne dani ko dem leen fóolal ma gémmiñ gi ba xam daa maan dem déet. Nga xam te ni wut na ay points yu bëree bëri pour suturaal ko. Maanaam ba moom amatul pexe, mu doog a taxawal xadd ci moom, doog koo rey. Donc li ma bëgg wax mooy maanaam masala mi buy ñëw, ça dépend ci nature bi muy ñëwee ak situation bi muy ñëwee ak barab bi muy ñëwee ak tamit jamono yi muy ñëwee lu muy doon. Moo tax teel a muarada ab masala wóoru ci borom xam, ndax mën ko muarada tey bu subaa nga def. Waaye ci misaal tey, nit mën naa ñëw ci man, ma fekk lu mel noonu ñu muy wàllu zina boo xam ñëpp xam ne wàllu zina la, te ma xam ni ci misaal ñëpp xam ni yaayam ka toogut, yaayam toogut, liñ gis ci zahir mooy jëflante naa ñu bare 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 bare. Su boobaa man ufti bi adami tawris, mën naa fatwaa ni bu mu doon, parce que maanaam li lislaam waxoon ni xamuñ kuy baayam, loolu laay gën a jaani boobu laay gën a notal ci kaw ni ci jaani bu waa ji taxaw na ni may baayam, ndaw si ne yaay baayam, te kenn woote woowut, ma jëfandikoo li Abu Xanifa ta wax su boobaa.
Léegi sëñ Xaadim, yow en tant que ndaw si nga xam ne borom xam-xam yi wax ne moom ragalut yàlla bay mooy moo lay wax ne la man doom ji Nangam nga daal di ne day doon.
Nga jël seede ci moom. Nga jël seede ci moom.
Waaw.
Loolu du barabu seede, moo tax loolu du barabu seede, barabu iqraar la. Bu fekkoon seede la, génn jigéen sax duñ ko nangu ci seede su boobaa. Ñaari jigéen lay doon, ñeenti jigéen lay doon wala ñaari góor. Waaw, léegi seede dafa am yeneen beneen buntu lañ koy jàngee.
Beneen buntu la,
waaye fii buntub iqraar la, moom moo ñëw ni man kat kii moo njaaloo ak man, kooku iqraar la. Te ba xam ne al iqraaru sayyidul adilla, iqraar mooy sangub tegtal yi, bu xasee am rek lay amatut. Moo tax Qudaamatu bnu Mas'ud, xam nga suñu saar yi nusuus yi, mbokk mi Touré mi ngi wax naan nas nusuus yi, sànni nusuus yi yeeg yooyu, sànni wax yonente bi. Déedéet, kenn du sànni wax yonente bi alayhi salaam. Nga texte yi dafa bari te
Ndax moom mënu ko woon a dogal ngant ne dafa déggul sa wax ji?
Wax naa wax naa ko, wax naa ko, nee naa ko déggoo sama wax ji wala yaroo, tegaluñ la wax ji lépp wala yaroo.
tax mu kii
Ndax li tax ma jàpp ne tegaluñ la wax ji mooy li ngeen di wax ni samay wax la. Li tax ma jàpp ni yaroo mooy loolu du samay wax, wax yéen borom xam yoo xam boo yaroon da nga àgg ci loola. Ndax am na borom xam yoo xam te ni bi ci ñoom.
Ndax dëgëral waxi borom xam-xam yi ak dëgëral waxi yonent bi lu gën, yonent bi du loolu la wax.
Borom xam-xam yooyu ci wax yonent bi lañ sukkandiku ñoom it, maanaam doq ñu wax yonent bi. Xam nga maa ngi koy misaal sànq ci xadisu Maalik an Naafi an Ibni Omar. Am na Ibnu Abi Zi'b nee na Maalik dañ ko war a tuubloo, bu tuubee baax, bu tuubu dañ ko war a rey. Parce que dafa jàpp ni Maalik daa wuute wax yonent bi, te Maalik wuute wax yonent bi. Borom xam-xam mën naa gis wax yonent bi jëfe ko, yow nga jàpp ni jëfewu ko. Ci misaal rek ma ciy joxe. Am na xadis boo xam te ni ñi ko wéral dañoo wax ni soxna si dafa wax ni bu daan génn di julli ji, maanaam damay gis as sperme bu tax ci yére bi, ma koy fomp léeg-léeg muy dem yóbbaale jeexital ba. Ñi wax ni man ni sobe la ak ñi wax ni du sobe, ñëpp ci benn xadis bi lañ sukkandiku. Est-ce que kon daa am ñu dàq xadis bi wala déet? Déedéet. Ñenn ñi dañoo wax ni ginnaaw jeexital gi des na fa te fomp ko rek, kon du sobe. Ñenn ñi wax ni ginnaaw ma ngi ko doon jéem a fomp rek, kon sobe la. Benn test rek borom xam-xam yi dañ ci wute. Beneen bi mooy texte bi mën naa wér ci borom xam-xam bi te du wér ci kee, ndax moom suróot yi muy jëlee texte mën naa am yooyu matut ci moom. Texte bi mën naa bañ a agsi ci moom. Mën naa si moom pare mu jàpp ni dañ koo folli. Comme xadisu albayaan bil xiyaar, Ibnu Ashhab ak Ibnu Habib. Ñoom nee nañ dañoo jàpp ni Maalik daa jàpp ni dañ koo folli ci xadisu Ali ibnu Abi Talib.
Waaw, léegi sëñ Xaadim, émission bi jeex na. Yow waxoon nga ci kii ne ñi nga xam ne danoo tontu ci wax ne ànd na ma ak diw sàngam, nga ne loolu du xam-xam. Te loolu jàpp naa ne nit ku yër gis ne diw sàngam li mu bëggoon a yër, li mu yër ak li mu bëggoon a wax rek la wax, nga ne loolu du xam-xam. Lu tax nga ne du xam-xam?
Waaw, li tax ma ne du xam-xam mooy masala mi bi mu génnee, dañ ko commencé woon a yóbbu ci affaire parparloo. Parparloo mooy kii laa faral ak kee laa faral. Loolu alhamdulilah ba ma ci waxee rek gis naa ni borom xam yi waxoon ñenn kenn ci ñoom daal dina leeral ni moom loolu taxul woon muy wax. Ndax dafa njëkk a wax ni li diw wax signé naa ko, bu doon lu ñuy signé, signé naa ko, moom laa wax.
Docteur Ahmed moo wax loolu.
Docteur Ahmed loolu dañu lii suñu Mourtala Ndiaye wax, bu fekkoon lu ñuy signé la, signé naa ko, loolu laa wax. Loolu la wax.
Waaw.
Ma ni loolu du xam-xam.
Pourtant yow tagg nga ko ci xam-xam de.
Bu baax, bu bëri xam-xam la. Jàngal na ma sax far. Pour te dire, jàngal na ma.
Lu tax nga ne du xam-xam na ko?
Waaye li mu wax foofu laa wax ni du xam-xam, ndax moom en tant que ku mel ni moom li doon séntu ci moom. Moom waroon naa mën a atte mbir mi sax. Waroon naa mën a atte mbir mi, ndax bi mu sàkkoo ci man ni lii ma wax ne ay boroom xam-xam ñoo ko wax, naa indi fañ ko waxee.
Xam nga indil naa ko. Ndax nee naa Ibnu Qudaama fil Mughni, Ibnu Qudaama fil Mughni, indi safxa ba, page ba ak jusu ba, téere ba mu nekk. Indi ko. Déggaatuma ko mu wax ci nag, waaye boobu la ma doon xaar ci moom mooy deuxième phrase bi mu waxoon ni bu fekkee li mu wax, li Xaadim wax ni ay borom xam wax nañ ko, loolu wér na. Kon nañ xool ñooña lañuy wax, ñu mënaaxase seen wax jooju ba xam mënees nañu jàpp wala déet. Waaye loolu digga gisaatuma mu ñëw ci. Moo tax ma ni kon li mu mujjee wax noonu mooy xam-xam, waaye la mu njëkk a wax ni signé naa ko du xam-xam, waaye li mu mujjee wax ni nañ xool li mu wax ni ñoo ko wax ba xam wér na am déet. Loolu d'accord naa, ndax man mën naa bañ a nekk siqa ci moom. Te it maanaam bu ma indee ay wax, nañ dem xool ba xam fa ma ko jëlee ndax wér na am déet. Waaye bu ma ko indilee fañ ko wax ba tey, munaaxasa ba ma waxoon defaatu ko. Moo tax ma wax ni borom xam ma nga mag la, jàngal na ma, ku ma respecté la ci xam-xam comme ni nga ko waxee. Waaye masala mi ni mu njëkk a wax ni maam li suñu Mourtala Ndiaye wax signé naa ko, bu doon la ñu signé naa ko, moom laa wax. Loolu laa wax ni en tant que ku mel ni moom séntuwuñ ci moom loolu. Li ñu séntu ci moom mooy mu indi ay adilla dëgëral.
Pourtant sëñ Xaadim, nga baal ma. Xam nga yenn saa yi circonstance day tax doo mën a guddal di indi yooyu yëpp, mais da ngay bëgg rek pour nit ñi jariñu, nga indi communication bu gàtt ne lii kii wax rek ànd naa ci. Jërul sax may jël kàddu, di nga ko dégg ñu ne kàddu jërul may jël kàddu ndax li kii wax rek laa bëggoon a wax.
Waaw, loolu day faral di Loolu day faral di, waaye bu dee masala moo xam te ni masala ilmiya la, nga xam te ni ay borom xam-xam yu bare bare dañ cee wax.
communiquer, waaw.
La gën mooy yow borom xam-xam booy wax nga ni ah, lii suñ Mourtala wax de moom ànd naa ci sax, waaye lii Xaadim wax ànduma ci, waaye nag am na borom xam-xam yu ko wax. Wala mu ni am na borom xam-xam yu ko wax waaye seen tegtal dëgërut. Wala am na borom xam yu ko wax kat Xaadim njëkku koo wax. Su boobaa la mu wax ni su Xaadim waxoon loolu setal boppam. Moom loolu bind moom docteur Mouhamed loolu bind texte. Su Xaadim waxoon fa mu ko jëlee kon day setal boppam. Mu des nag ñu xool lim indi ba xam lu mu doon. Li ñooñu indi lu mu doon. Kon bu fekkoon wax na loolu, lay gën a xam-xamee, loolu laa bëgg a wax rek. Waaye teew nekkul damaa jëm xam-xamam wala dafa amul xam-xam wala dara. Donte moom am bëri na fataawa yu mu def yoo xam te ni du ma ca ànd ak moom. Ndax lii mu wax nii tey ci misaal, moom da koy def lu bare bare bari. Léeg-léeg mu fatwa fatwa boo xam te ni ci mazhabu Maalik la nekk, mu nekk biir Sénégal, ñu laaj ko mu fatwa ci directement. Nga xam te ni koo gis rek ci misaal, misaal ma ci joxe rek. Koo xam te ni dafa dog ci bëccëgu koor te teyu ko. Juumu, dafa fatwa directement ni kooku nag continuer kooram, Yàllaa ko jox lekk jox ko naan. Te pourtant loolu du mazhabu Maalik. Donte moom mën naa bañ a nekk Maalik, waaye ñi muy waxal jumhur bi moo naa tan bii daan lii ma fatwa nag mooy mazhabul Xanaabila, waaye nag Maalik lii la wax tamit. Su boobaa day lii mu wax ni dinaa setal sama bopp, boobaa moom day gën a setal boppam moom tamit. Kon day mel ni manhaj ba
Docteur moom tënkuwut ci mazhab bi, yaakaar naa.
Tënkuwut ci mazhab, waaye ñi muy waxal ñi muy waxal dañoo tënku ci, am na ci yoo xam ne ci mazhab lañ tënku moo tax.
fatwaam Moom bu ci tënkuwut moom, li mu tënkuwut rek ci lay fatwa.
Waaw, ala kulli xaal, man li ma jàpp mooy borom xam-xam bu fekkee mujtahid mutlaq la, imma mu nekk mujtahid fil mazhab wala mu nekk mujtahid mutlaq. Bu dee mujtahid ci mazhabul xanaabila wala mazhabul malikiya, su boobaa loolu la. Bu dee mujtahid mutlaq tamit, maanaam am na droit ni lii kat man moom laa jàpp, waaye nag am na ñeneen jàpp loola. Lii matu li maanaam li mu bëggoon a corriger ci man, ni maanaam damaa waroon a wax ni ci misaal li ñu wax ñoom, damaa waroon a wax ni lii kat Am na ñu ko wax.
ñoo ko wax.
Moom buy fatwa war nay bàyyi xel loolu moom tamit. Moo nay wax ni ah, kii juuma ci bëccëgu koor kat, man dama koy fatwa ni ko na continuer kooram, Yàlla ko jox mu lekk jox ko mu naan, ndax am na xadis boo xam ne ci loolu la rot, te man loolu mooy sama mazhab. Waaye nag na xam ni bu gisee ëllëg koo xam te ni dafa def loolu, na jàpp ni kooku ci mazhabu Maalik la sukkandiku. Moo tax comme ni ma koy faral defee man, ni ma ko waxee sànq nii, am noonu lañ koy doxalee. Loolu mooy moo gën a nekk, moo gën a xam-xamee.
Jërëjëf sëñ Xaadim, ñi ci tontu yaakaar naa bari na lool. Sëñ Mourtala Ndiaye moom moo ci njëkk gën a siiwle. Sëñ Abdou Lahad ña ngi tontu na moom it, kii la àndal ni docteur def la def. Sëñ Mourtala la àndal. Abdou Lahad Sané, kii nu mu tuddati, am na xale bu la tontu, kooku wax moom naa du ngeen sore at. Sëñ Fallou Mbacke, doomu sëtu sëñ Abib. Ah, yaa ko mag Ah, kon de noo gisee fatwa am kii?
fuuf sax, waaw. Sama image moo kii, maay mag laa de.
Ah, mais koy xam waaye maa de kon da ngaa xaw.
Yow bindatul, yow bindatul.
Man nga ci Léegi ñoom ñoo ci gën a kii, waaw.
Ala kulli xaal man. Man ñi may taxliq ci seen wax ñi may taxliq ci seen wax Mooy suñu Mourtala Ndiaye. Docteur Mouhamad Ahmad Lo. Cheikh Abdoulaye Sané. Abdou Aziz Touré.
Waaw, ñooñu rek.
Ñooñu ñoo ëpp ci ñoo xam te ni bàyyi naa xel seen i wax, ñu lay seen i wax ba mu jeex sax, waaye ñi des ñoom diglu ma leen, parce que ñii laa jàpp ni ñoom li ñu wax maanaam mayees na ko tontu ci xam-xam ba pare. Jàpp naa ñoom ci xam-xam rek la ñuy wax, humilié wuñ, waxuñ ci jëm, waxuñ ci dara, ci xam-xam directement la ñuy wax. Surtout Abdoulaye Sané moom dafa wax ci ak maanu, dafa wax ni suñu Xaadim ngi lim njëkk a wax rek moo indi coow li, lim njëkk a wax ne damay yàq li ngeen di wax, waaye li mu wax, wax dëgg Yàlla njëkk koo wax, am na borom xam-xam yu bari yu waxoon. Moom sax bi muy mel dafa maa woo
Abdoulaye dala cee xaw a tagg nag ci fin bi, tagg na la xanaa.
Waaw, Abdoulaye
Dalaa ñemewut ci géewu xam-xam wala lu tax dalaa tagg rek, ñee danoo tontu rek ci masala bi.
Dalaa ñemewut.
Dama laa ndax dalaa ñemewut ci géewu xam wala ci leneen. Damaa gis dala caa taggaale, même tontu yi baax na, waaye am na beneen daraja bu mu la ci jox nag.
Waaw, parce que dafa
Ñële nag danoo tontu rek ci masala mi, joxuñu benn daraja, dugg nu ci.
Waaw, du daraja sax, am na ci ñoo xam sax buñ tontoo ba pare dañoo xaw a humilier jëmm ji, ndax Sëñ Abdou Touré bi mu waxee nee na ay doctorat nangam nangam ak nekk Amérique, am dafa dem ba jëm dem sama jëmm sax far nga xam ne moom.
Déet, li mu wax loolu it, sëñ Xaadim dafa wax ne di bàyyi xel américain yi, ndax yaa nettali ne sëñ Sam Bousso am na ku doon dikk ne ko nangam nangam. Mu ne di bàyyi xel Waaw, dane nag di bàyyi xel milieu yooyu ba nar a màbb cosaanal.
loolu. Sëñ Sam Bousso, sëñ Abdou Bousso sax. Kon moom daa déggut fiq. Daa déggut fiq, ndax li tax mooy maam màbbu diine kenn defu ko, waaye bàyyi xel barab, bàyyi xel barab ak jamono, yonente bi ko njëkk a def. Daan na wax ne bu ngeen gisee Ikrima, da ngeen bàyyi xel di saaga Abu Jahil ndax mooy baayam. Bu ngeen gisee Abdullah ibn Ubay, da ngeen bàyyi xel ndax Abdullah ibn Ubay mooy baayam, naafiq mooy baayam. Keroog tamit bi nga xamante ni Bilaal, Abu Zar nee ko yam na sawda, yow doomu nit ku ñuul ki, yonente bi dafa jóg ni ko innaka mru'un fiika jaahiliya ixwaanukum xawalukum ja'alahumullahu tahta aydikum, ba xadis ba jeex. Kon lislaam day bàyyi xel jamono, di bàyyi xel barab.
Nit ki.
Moo tax yonente bi alayhi salaam keroog bi mu yónnee Muaaz ibn Jabal, Abu Musa Ash'ari Yaman, dañ ko innaka ta'ti qawman ahla kitaab, qawman ahla kitaab, falyakun awwalu ma tad'uhum ilayhi shahadatu an laa ilaaha illallah, ba xadis ba jeex. Maam yonente bi doon bàyyi xel bu baax a baax a baax jamono yi. Gis nga Muawiya.
Waxtu wi jeex na de.
Waaw kay, Muawiya Abi Sufyaan rek, Abu Sufyaan, bàyyi ko xel gu bàyyi xel yonente bi moo tax man wax man daxala daara Abi Sufyaan Faqad najaa.
dugg leen këram.
Wax ku dugg de kër Abu Sufyaan mucc na, faqad amina, mucc na. Loolu bàyyi xel nit ki moo tax. Kon bàyyi xel américains yi lu lislaam di bàyyi xel la, bàyyi xel français yi, bàyyi xel sénégalais yi. Lislaam dafa bokk ci ay principe am, mu bàyyi xel nit ki fa mu bokk ak catégorie ba mu bokk. Te loolu du mabbu sharia, du mabbu lislaam. Kon bu ñuy wax, man wax ci xam-xam te bàyyi jëmm yi moo ci ëpp solo, moo ci gën a kii. Moo tax daal comme li ngay wax rek, Cheikh Abdoulaye Sané borom xam mag a mag a mag la, faqih la, donte am na mawaqif yu bari yoo xam te ni bokkuñ ci ànd maag moom, bokkuñ mawqif politique, bokkuñ kii, Pastef la nekk, ma nekk feneen. Waaye li ma bëgg a wax rek mooy maam borom xam-xam la, te ku rafetlu xam-xam la, te ni mu ci tontoo xam-xam la tamit.
Xam-xam la, macha Allah, jërëjëf su Xaadim, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Yow it xam naa te moom ñaari jotaay lan def, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax. Maa la ko doon wax, ma ne la dëgg-dëgg yow ku la tudd rek fi mu toll xam-xam amatut, donte yaa ngi nekk ci yeneen activité yooyu def ak yooyu, mais xam-xam bi moo gën a yëkkatiku. Te it wax dëgg Yàlla loolu mooy sa cosaan ci côté yëpp nag. Te it loolu wax dëgg Yàlla ñu ngi lay sant ba ak milieu bi nga juddoo it, loolu moo fi honneur boo xamante ni. Te it loolu ngeen nekk woon ci murit gi Sëñ Mbàkke, yaakaar naa loolu la ko Sëñ Tuubaa féete la woon. Wax dëgg Yàlla ñu ngi lay sant baax di la gërëm. Yow nga dundalaat ko nii, rawatina bisam boobu doon ñëw nga woote ci lu toll noonu, dundalaat ci xam-xam, yëkkati ko bu baax. Yal na la Yàlla fay Yoolub xam-xam ak yoolub kuy liggéey ci xam-xam.
Amiin.
Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm baax.
Yow it Yàlla fay la bu baax a baax, sa taxawaay rafet na, te ci lii lañ la mës a xamee nag, ci lu baax.
Wallaay ndeysaan.
Maam ba ma la xamee ba tey ma lay xam, yaakaar naa ni daa toll.
Waaw, dëgg.
Yaakaar naa tey la kii, waaye dëkk bi ñi fi jëkk xamante ci laa bokk.
Dëgg bu wér.
Te boobu ba tey nag ci lu baax laa lay gis, mosuma laa gis ci woote boo xam du woote bi diine. Naka jekk nag, wax dëgg Yàlla. Kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, di jàpp suñu kóllëre ak yow.
Jërëjëf.
Ñaan suñu borom gën leen taxaw yéen tamit.
Jërëjëf mbokk yi doon seetaan, lu ci juum ci wax ji wala mu rëcc nu ci rëcc yi nu làmmañ rek, ngeen baal nu bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm, nga di ko sant bu baax ni ma ko waxoon suñu Xaadim. Wax dëgg Yàlla vraiment ñun xam-xam moom dañ koy bëgg, donte amuñu ko. Te yonent bi lu ma waxoon ci addis ba ne na nga nekk borom xam-xam wala nga nekk kuy gëstu wala nekk ku bëgg borom xam, waaye looloo tax ñu bëgg leen rek. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm. Seydina lan àndoon ci caméra. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.